Bu dëgër, bu am taxawaay.
Bëri nañ fi de, bëri nañ fi de.
Non, Tuddal kenn ku am taxawaay koo xam ne mën na dajale 10 nit.
Non, waa APR rek da yéen nee nañ ñoom daal, nee nañ ñoom nee nañ tey bi ma yëgee, bi ñu yëgee ne dama laa invité, jox nañ ma seen i question. Man nag moo tax ma leen di posé ñoom daal nee nañ yéen.
Jox nañ La waa APR ñoo la jox ay question pour man.
Waaw. Waaw.
Man dama am allergie kuluna de.
Waaw, loolu de man de du ma fi invité tey.
Dama allergique ci ñoom.
Su ma fi invité Pastef, su ma fi invité Pastef, ñee ñoo may jox question. Su ma invité fekk ñee ñoo may jox question.
Mais Pastef nga wax
Mais nag nee nañ ma laaj la, nee nañ tey ngeen doon bu le 8 jotee ngeen di gis loolu leen mës a gis. Mooy lan? Mooy ne sooy ngeen di def sooy.
Ne leen léegi, waxal waa APR ni ne leen pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal dinañu gis doomu aadama woote te fayul kenn, jëlalul kenn kaar, defarul ay t-shirt. Xam nga Ousmane du def loolu, joxuñu flyer, deful dara. Moom benn publication boobu mu ci wax, maanaam benn kàllaama boobu mu ci wax, pare na ci. Li ci des ñun ñoo koy def. Fi mu tal ni dégg naa dara li sax amatul xar. Booy yi nee nañu ñoom ñëpp soppeeku nañu ay xar.
Waaw, mais Tounkara, dafa am lu ma jaaxal.
Waaw.
C'est-à-dire suñu xoolee tey Jomaay, Ousmane Sonko ko fal. Député yi, Ousmane Sonko moo leen fal. Et bu ñu seetee tey kan moo ne jox le jox moo kan moo joxoñ diw ne la dem leen ngeen votel ko? Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko moomu moom mooy woote tey. Jàppoo ne ci xalaat dama lay laaj rek, yow yaakaar nga ne tey Ousmane Sonko moomu exactement, est-ce que am na ku mu tolloog tey ci politique Sénégal ci jamono ji, ci opposition bi à peu près?
Non, loolu du débat. Xam nga Mohamed, je pense que loolu xëy na question la rek, te question moom dañ ko war a tontu. Dans l'histoire politique du Sénégal, il faut nga am tuuti jaar-jaar ak compréhension histoire politique du Sénégal. Mamadou Dia lañ fi amoon ak Senghor, te ñun ñëpp xam nañu loolu ni mu tàmbalee ak ni mu jeexee. Pare Senghor dem ci Abdou Diouf, te xam nañu jaar-jaaru Abdou Diouf. Pare dem ci Papa Ablaye Wade. Dañ ko ne pap parce que kooku au moins ndeysaan am na lu différent ci moom ci politique. Moom moo créé partem à zéro, def ko nag ay at yu bari ba Yàlla dimbali ko bi mu yegg ci pouvoir bi. Xamoon nañu atam, n'est-ce pas? Yow xam nga atam. Ablaye Wade bi muy tàmbali politique, c'était en 74 bu ma juumul, un an la amoon, ku mel ni man. Donc def na ci presque benn 30 at balaa muy accès au pouvoir, accéder au pouvoir. Pastef rek à travers Sonko moo fi créé, ñoo fi créé parti politique, 6 ans, 7 ans, ñu accéder au pouvoir et gagner au premier tour ak benn chiffre bu boo xam ne ñoom wax dëgg Yàlla kenn mësu koo gis ci histoire politique du Sénégal. Loolu sax Mohamed nañ ko tegee côté. Defe naa dafa am loo xam ne dafa xew ci suñu jamono, muy lii virtuel, ay doomu aadama di jàkkaarloo di wax. Lii amul woon booba. Te Sonko a réussi à accaparer cela au Sénégal.
Foofu laay wax, parce que dama dégg benn dama déggoon ki nga xam ne muy Macky Sall, benn jour moo wax ne politiciens yoo xam ne nii ci réseaux sociaux yi rek lañ leen xamee. C'est-à-dire tey réseaux sociaux yooyu, booy yi fi nekk tey, boo seetee ba jamono jii ñuy wax ni ñu ci bari ci ñoom, boo ci seetee ci Ousmane Sonko, loolu lan moo ko may moom Ousmane Sonko? Lan moo ko may? Dañuy yaakaaroon ne duñ dara.
Jub rek, jub Mohamed, parce que kaay ma wax la, gis nga ñun Sonko, gis nga ci ñun, tàmbali ko ci man. Man amul benn dërëmu Pastef wala benn dërëmu Sonko wala nit bu xam bu mës a dugg ci man. Amul fenn ci àddina, amul dara lu mës a jóge Pastef jëm ci man, amul. Comprendre? Léegi man nag dama ci am ay morom yu dul jeex, parce que man a bi sax ñun du loolu moo, c'est le don de soi, maanaam du mbiru Ousmane wala Demba wala Pathé. Dama la jox exemple rek laa wax, tàmbale ko ci man. Ñii ngay gis yëpp ñu topp Sonko, presque 90 %, benn kaddu bi moo ñu séduire. Xam nga mooy lan?
Mooy ban?
Mooy def naa 15 ans impôt et domaine, maanaam ci buntu xaalisu Sénégal bi, ñun ñuy récupérer xaalis façon guerre bu ne ñu jubal ko jëmal ko sama côté, te musuma luubal benn dërëm, te àdduna yëpp seede ko nag. Mu ne te ku gis dërëm boobu aussi na nga ko indi teg ko ci pënc mi ñu leerlu. Mu ne moom jubadiwul, du sàcc, te.
Te du jël lu mu moomul. Te réew nag, alal moo ko yor, alal moo koy defar. Donc loolu automatiquement, loolu moo séduire ñun ñëpp, loolu moo ñu séduire ci Ousmane Sonko, mooy the fact that am nañu politicien dans l'histoire du Sénégal bu mën a taxaw yëkkati loxoom ne musuma sàcc dërëm. Mais ki Sonko remplacé, Mohamed, mais kooku balaa muy accéder au pouvoir, moo tax Sénégalais yi, man yenn saa yi ñu may jaaxal, Macky Sall balaa muy accéder au pouvoir dafa assumer ne 7 milliards yu Taïwan, 8 milliards yu Taïwan, Ablaye Wade moo ko ko may. Ablaye Wade taxaw ci kanamu àdduna yépp ne mayu ma ko ko, 8 milliards. Donc voici la différence. Ñun loolu moo ñu séduire, te gëm naa ne 90 %, 90 % la wax de, des patriotes, loolu moo leen séduire.
Kon mën nañoo wax ne tey dama pour laajte rek, militants yi nga xam ne nii Pastef lañ, ñu ci bari ci ñoom, parce que dañ doon gis ne politiciens yi, ñu ci bari ci ñoom dañ leen doon, bon, dañuy fay seen i ñi nga xam ne ñoom la ñuy ànd ak, dañ leen di fay, ñu ci bari di leen bu ñuy def tey campagne indi oto wala dara. Tey Pastef ñi gis ne nii te Ousmane Sonko bu ci woote woon ñu bari ñëw, mais ñun li ñu jaaxal mooy lu tax Ousmane Sonko képp mooy woote mu fees. Tey keneen ku woote woon tey, Malick ab Malick Ndiaye bu woote woon, jàpp nga ne dina mel ni Ousmane Sonko? Wala tamit bu may ma rek, Jomaay tey bu woote woon, nu muy demee ci sa xalaat?
Ah, mais man wax naa loolu. Xanaa kay yow da nga bëgg ma répéter li ma wax ci kaw rek. Man nee naa la il y a Pastef, il y a Ousmane Sonko. Voilà, du ma dem sax ba wax yenn yi ci sama xarit yi ne pesé wuñu lu diis, waaye Ousmane Sonko boo ko tegee ci benn côté balance, nga teg Pastef ci benn côté balance, côté Pastef bi Ousmane Sonko dina ko daaneel à 100 %, parce que en fait ñun, man par exemple, man Ousmane Sonko moo ma séduire. Man duma membre de parti kenn, te xam naa ne man rek ak sama loxo bi ak yow ak keneen, li ñu def ci Pastef, doo gis beneen ñaari membre Pastef bu def même chose. Te man gaw ma Pastef, man Ousmane Sonko laa.
Li ngay wax garaaw Mais yow li ngay wax garaaw ne kon da ngaa bëgg ne Ousmane Sonko bu génnoon Pastef, Pastef daan yàqu na.
Mais loolu du débat. S'il y a pas Ousmane Sonko, y aura pas de Pastef. Loolu wax bu yàqu la.
Mais Pastef Ousmane Sonko Pastef Ousmane Mais Pastef Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dong nekk fa.
Yàlla dund 100 ans. Sëñ bi, il y a Ousmane Sonko, il y a Pastef, mais Ousmane Sonko mooy président wu Pastef. Donc man comme duma membre Pastef, man naa wax ci Ousmane Sonko, mais man dama la ne man ak sama morom ak sama 100 morom, s'il y a pas Ousmane Sonko, y a pas de Pastef. Teewul nag El Malick bëgg naa ko lool, muy Jomaay bëgg naa leen ak ñeneen ak ñeneen. Je les aime fort, je les aime très fort, très fort, je les aime. Mais li leer ba leer ba leer mooy Ousmane Sonko dafa am, Pastef am. Je pense que cela.
Waaw, Tunkara. Tunkara, Tanor Dieng, yal na ko Yàlla, Tanor Dieng, Habib Thiam, ministre Habib Thiam, premier ministre Habib Thiam, Tanor Dieng, mën nañoo wax ne Amadou Ba et ñu bari ci ñooñu premier ministre lañu woon. Mais man mosuma gis opposition bu leen bu buñ bu liñ li ñuy teg Ousmane Sonko nii. Ñëpp duñu wax ci Diomaye, ñëpp ci Ousmane Sonko la ñuy wax, ci premier ministre. Te premier ministre yi fi nekkoon daawuñu wax ci ñoom. Lan mooy différence bi?
Waaw, c'est parce que ñu ne oto bu ñu bu jiite la ñuy klaxonné. Xam nga ñun, Mohamed, defe naa yow confirmé nañu loolu léegi nii ci waxu Pastef. C'est parce que 95 % des Sénégalais, Ousmane Sonko moo ñu intéresse. 95, ñun Ousmane Sonko moo ñu intéresse, c'est tout, rien d'autre. Xam naa ne bari naa ci ay morom, man ak yeneen morom yi ma am.
Kon jàpp nga ne tey opposition bi, li ñu xam ne ni moom la ñuy teg Ousmane Sonko, c'est-à-dire duñu wax ci Diomaye, duñu wax ci Diomaye, ñoom Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko du président de la République. Man loolu moo jaaxal nañu.
Mais c'est parce que Ousmane Sonko la ñu bëgg a affaiblir. Ousmane Sonko moo téye mbir mi. Mbir mi Sonko la. Ñun xanaa dégguloo liñ la wax? Ñu ne la ñun Sonko rek la ñuy topp, Sonko rek la ñuy topp, Sonko rek la ñuy topp, amul leneen. Topp ma Jomaay, topp ma Demba, topp ma Kumba, topp ma Samba. Sonko lu mu wax loolu la ñuy def, Sonko la ñuy topp.
Sonko la ñu gëm, Sonko lu mu woote ci loolu la ñuy wuyu. Man mi am 52 ans en tant que père de famille, Mohamed, accompli nag. Man maa ngi soog a voté pour la première fois ci Ousmane Sonko laa mës a votel ci politicien ci Afrique, comprendre? Ci Sonko laa mësee njëkk wuti carte électeur voté.
Man moom, wax dëgg Yàlla, ci Abdoulaye Wade.
Waaw, man ci Sonko la. Man ci Sonko Carte électeur ma voté.
Man ci Abdoulaye Wade, après Abdoulaye Wade. Après Abdoulaye Wade, wax dëgg Yàlla, voté naa Macky Sall. Ndakate Macky Sall moo ma doon war ma jékki-jékki fi mu toll nii ñu voté daal.
Man nag Sonko rek laa mas a voté. Man
Waaw, loolu moo macha Allah.
Man moom dafa am loo xam ne defe naa bëgg naa nga identifier ma ko. Defe naa loolu moom Sénégalais yu bari dañ ko war a ràññee.
Muy lan?
Moi, je ne suis pas dans la politique politicienne. Mooy ànduma kii tey, suba ma ànd ak kële, wala ginnaaw suba kële am chance bu ñëwee waxtaan ak man, peine perdue. Man benn politicien laa mës a gëm, te man musuma changé. Bu fekkee xam nga ma 10 at, musuma changé, musuma xaddi. Sonko képp laa gëm, te Sonko képp laa gëm ci politique.
Sonko képp nga gëm Sonko, mais am na koo xam ne nii gëmul Sonko. Waaye gëmul, xaaral rek, am na koo xam ne gëmul Sonko te gëmul, nee na nag, nee na bëggul dégg ngeen di wax waxu martyr. Ñi déglu ko nga tontu ma ci.
Bëggul wax, ñu bëggul ñu de wax waxu martyr.
Moo tax buñ naan ay buñ tuddee ay nit, nee naa leen sax man bu ngeen di yem ci ex détenu rek, man sama xol bi du jóg. Li may bañ a dégg daal mooy martyr. Man martyr daal lay bañ a dégg, parce que bu leen jël aussi ay tur yu am solo di ko fooye ci seen tappale yi nga xamante ni moom mu ngeen nekk. Donc gouvernement.
Waaye Pape Djibril Fall nee na bëggul dégg martyr ndax ci ay tappale ngeen lañ nekk, c'est-à-dire nit ñoo xam ne ni dañoo dee ci xeex ndax seeni réew. Moom mu ne loolu lépp ay tappale la te loolu du ay martyr. C'est-à-dire boo ko déggee yow, lu mu lay def?
Well, xam nga, comme émission la te question réponse la, dinaa tontu par respect.
Jërëjëf.
Lépp loo ma laaj am naa respect tontu la. Mais dama bëgg, Mohamed, ñu am lu ñu xam bu ñuy wax ay tappale. Xam nga ne Pape Djibril Fall, c'est pas quelqu'un qui doit utiliser le mot tappale buy tudd politique, parce que moom tappale ko indi ci politique. Parce que Pape Djibril Fall, fan la toj ba mën a am parrainage campagne présidentielle? Est-ce que xam nga ne Pape Djibril Fall, ñun ñoo ko alerté? Bu dul loolu, Macky Sall da ko naroon jël bakkanam, fa lañ naroon jaar pour élection du am 2024 bi. Sama digganteeg Yàlla. Et un grand homme boo xam ne dafa jege Macky woo na ma après, sama digganteeg Yàlla, te xam naa ne mi ngi ñuy dégg. Mu ne ma: "Tunkara," mu ne waaw, mu ne: "Yow keroog bi ngay wax loolu ci Pape Djibril Fall, foo jëlee information yooyu?" Ma ne ko: "Ah, nit du divulguer source am." Mu ne: "C'était exactement ce qu'on discutait." Mu ne ma wax jooju exactement moom la ñu doon discuter. Mu ne te loolu ngeen génn wax moo tax ñu dellu ginnaaw. Donc Pape Djibril Fall moom jële nañ ko fële ci TFM parce que vraiment c'est quelqu'un qui était très charismatique. Patriotes yi, xam nga, ñoom dañ lay jël raxas la, may la doole ba nga defee ne yaa ci nekk, parce que dafa doon yëkkati ay kaddu yu baax di ko jëmale ci Ousmane Sonko. Ñu jàpp ko, raxas ko ba mu set. Lu baax rek la ñu doon wax ci moom. Lu mu wax rek ñu ne Pape Djibril Fall moo fi ne, moo ko yor. Moom nag xam naa waaja borom pale ba booba gëm ne: "Ah, Pape Djibril Fall mii de, bu ma ko jëlee sang ko ba mbaax, indi ko contre Ousmane Sonko, dinaa am lu bari." Bi mu ko indee ba xam ne Pape Djibril Fall pesé wul dara, mu jàllale ko ci parrainage bi pour sacrifier ko. Yàllaa ko dimbali, parce que daf ko indi, financé ko, jox ko xaalis. Mais Pape Djibril Fall, en tant que un simple journaliste buy participer ci ay émission wu jàkkaarloo, kooku fu muy jëlee Range Rover bu muy dawal, di dëkk ci ay kër yu luxe, di fi dem ay umra ak yooyu yëpp di ñëw, fan la jëlee xaalis boobu? Pape Djibril Fall bi nga xam, Pape Djibril Fall n'est pas un exemple. Bu ñuy wax Ousmane Sonko, vraiment dafa baax nga xool au moins bu ñuy wax dërëm nga tudd genn wàllu dërëm wala kaaru dërëm. Mais yow xam nga ne sang bi, sa digganteeg Yàlla rek, bu dee man ak Pape ji, waxuma man sax, man est-ce que du ma jàllale sama bopp, mais booy yi sax, booy bi gën a ñàkk xorom ci Pastef, boo ko yóbboo élection ak Pape Djibril Fall, da koy duma.
Waaw, mais li mu wax ci martyr yi, yow nan nga ko déggee ci nit ñoo xam ne ñoo génn àdduna?
Yabel la. Yabel la, manque respect la, vraiment manque de respect la, parce que ñun ñëpp ñoo fi toog démb, barki démb nag, Mohamed, ak lu ma wax nu mu garaaw garaaw garaaw, ak lu ma def ak lu ma deful, ak lu ma wax ak lu ma waxul, Mohamed, ñun kenn gisuñu ñu rey benn doomu aadama. Benn groupe la ñu gis ñu yor fetal di tiire ci ay nit, ñu rey ay doomu jàmbur. République dafa war a yegg ba foofu? Mbir dafa war a yegg ba di tiire wante di rey ay doomu jàmbur, di rey ay doomu aadama, di jël seen bakkan? Mbir walul yegg foofu, Mohamed. Loolu dafa ñaaw. Donc ñun, en tant que vraiment sénégalais, dañuy ñaawlu kaddu Pape Djibril Fall yooyu ba fu ñaawlu yem nag. Te gis nga, bu arrêté wul jëfam, yëfu dof-doflam yi, bu ko arrêté wul, ay conséquences dina ko ci fekk. Parce que gis nga Pape Djibril, ñun ñoo ko gën a yaradeku, ñun ñoo ko gën a mën a wax lu ñaaw, ñun ñoo ko gën a tekkeeku. Waaye dañu jël loolu yëpp tegee ko boor, vraiment ñu mën a doxal, ñu bëgg a doxal réew mi te teg ko ci yar. Tey rek, Mohamed, tey laa lay jox exemple sama digganteeg Yàlla. Sama téléphone bi moom laay waxee ak yow nii. Yaayu, non, sœuru martyr woo na ma, sœuru martyr, ah. Koo xam ne dañu rey frère am, beneen frère am nekk fii ci kaso Amérique. Imaginel ñu rey benn frère bi Sénégal, beneen frère bi daw jéggi frontière bi ci Nicaragua bi, ñëw dugg Amérique, mi ngi ci kaso Amérique. Mettit boobu mu war fay avocat, war a lijjanti avocat. Fi may waxee gi yow, du ma tudd turam par respect, mais Mohamed, man su ma yónneewul xale boobu dara ci kaso, day am ay jafe-jafe. Man maay jël sama xaalis yónnee ko wala leneen ak leneen. Donc ak li ñu am ci ñooñu, ni ñu toll ak naqar bi ñu nekkee, ñàkk seeni doom, nga naan réew mu mel ni Sénégal buñ fa wax ay martyr. Mohamed, Pape Djibril Fall dafa war a toog xoolaat boppam wala ay mbokkam xool ko. Gis nga li muy def nii, wax bu ñaaw, ñun ñoo ko ko dàq. Pape Djibril Fall, Amérique bii la newoon di liggéeyee ci banque bii fii, am lu ñu xam na nekk nit, respecté doomu aadama yi. Papaam fii la newoon Amérique. Man maa lay wax lii, laaj ko ko exclusivité. Baayam Amérique la newoon, ñun ñoo fi nekkoon. BHS bii la nekkoon, laaj ko lan moo ko fa jëlee. Donc bum ñu fontoo, ñun ñoo ko gën a réew, gën koo xamadi. Am na loo xam ne daf ko war a limiter ci ay waxu dofam. Bu ko neexee na dem taxaw ci mbedd ma tuur ndox, bu ko neexee na yéeg tëb palanteer, bu ko neexee na toj kaas, lu ko neex na def, mais na génn ci martyr yi.
Nee na bëggutul, nee na bëggutul. Yow li ngay wax noonu bëgg ko de, martyr bi ngay wax noonu, nee na bëgg ko, dégg nga.
Na ci génn. Ñun lijjantiwuñu Pape Djibril Fall, na génn ci ay waxi dof yooyu, waxi dofam yooyu. Xam nga moo tax dof jarul jox micro, parce que dina wax ba war lu mu wax, lu mu war ta wax. Te fa lañ jëm ak Pape Djibril Fall. Gis nga, dina fi laal loo xam ne bis dina ci bëgg a génn mu tëkku. Dina fi wax loo xam ne bis, billaahi, dina ci bëgg a génn mu tëkku.
Waaw.
Na comédie rek, mais na génn ci martyr yi.
Waaw, léegi na génn ci martyr yi, waaye dafa am foo dul foo koo xam ne yéen, est-ce que génn ngeen fi ba tey? Parce que Ousmane Sonko dafa waxoon ne waxu FMI, wax bor bi, yéen patriotes yi yëpp, yéen dong yéen ko gëmoon, kenn gëmu ko woon. Mu jékki-jékki toog, gars yi ñi nga xam ne waa APR def seen conférence de presse, nee nañ ñoom dañuy xaar FMI yi doog a génn, parce que loolu li muy Ousmane di wax, Sonko di wax du dëgg. Mu jéggal moo ko kilifa gi. Donc ngeen toog, FMI wërbatiku confirmer li nga xam ne ni ñoom Ousmane Sonko waxoon nañ ko, lu raw loolu sax confirmer ko. Tey waa APR ba léegi kenn déggu leen ñu wax, wala ñu ngi commencé tamit sax mime yenn plateau yi, télévision yi, la même chose. Ma bëgg laaj, ban réew lañ mën a nekk? Est-ce que ñun suñu avancement dana yomb? Nit ñoo xam ne ni est-ce que bëgg nañ dëgg-dëgg?
Dafa am loo xam ne, Mohamed, defe naa war naa sénégalais yu bari peut-être amaana xam nañ ko, wala Ousmane Sonko sax xam na ko, mais par éthique wala position bi mu toog munu koo permettre mu wax yenn wax yi. Xam nga, ñun dañuy toog di dette cachée, dette cachée, c'est pas une dette cachée. Maanaam alal bu ñu sàcc la. Xam nga dette bi, lu tax ñu koy caché? C'est parce que dañu dem lebi alal bi, pàccoo ko te defuñu ko fi ñu ko war a def.
Maanaam dañu dem lebi pour sàcc. Sénégal dañu sàcc ba amatuñu lu ñu sàcc, ñu dem lebi sàcc ko. Est-ce que comprends nga li grave?
Ah, dañoo, ah, déet waay.
Non Mohamed, looloo am. Dette cachée bi ngay dégg ñu naan la dette cachée, dette cachée, dette cachée, li tax ñu caché ko, c'est parce que dañ ko sàcc. Loolu laa lay wax, loolu mooy dëgg. Maanaam dañu dem lebi, dañu sàcc xaalisu réew mi ba mu jeex tàkk, ñu dem lebi sàcc ko. Loolooy dëgg.
Mais kon Macky Sall yor na xaalis defi mu toll nii.
Non, mais Macky Sall li mu yor ci xaalis lakk jeexalu ko. C'est la vérité. Xam nga nit ñi ñoo fiy toog di dette cachée, di rafetal gouvernement bi. Waaw, rapport dette cachée, président buy dem bay laajte rapport. Imagine nga ki tegoon concam ci ay rapport, kooku mooy laaj léegi mu ne nañ ko woon ay rapport. Macky Sall day politique. Imagine ban avocat la Macky Sall embauché, Mohamed, ban avocat la jël?
Moom laa la bëggoon a tegal léegi nii, mais wax nga ko.
Avocat bi mu doon ne mooy avocat bi ñu ne moom moo doon représenté Karim Wade, wax bu ñaaw bu ne ñu teg ko avocat bi, mais kooku mooy avocat Macky Sall ci PDS. Waa ja doon taxaw lu ne mu yekk ko Macky Sall, c'est un voleur, wala feeru Falémé bi nangam wala. Mais ArcelorMittal, ArcelorMittal, ah, mais est-ce que yow dégg nga scandale boobu fi mu toll, Mohamed?
Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw, man dinaa ci ñëw kay. Man kay li ma bëgg.
Mais Macky Sall dafa yàq réew mi.
Man kay li ma bëgg wax, li ma bëgg laaj la, foofu laa lay laaj ci wàllu FMI bi, c'est-à-dire tey dette cachée boobu ñu doon wax ba ñëpp xam ne lii lan mooy dëgg bi. Est-ce que jàppoo nañu waa APR nii, sama xalaat la, laaj la rek, dañ leen a war a ñii seen parti bi, est-ce que war naa exister?
Non, dañu war a tas APR. APR tas nañu parti ci lu gën a tuuti ci li mu def nii. Dañ APR waratul exercer politique ci Sénégal. Tur boobu bokk, parce que nag nañu waxante dëgg, du ñëpp a bon, parce que foo dem ci àdduna bi am na ku baax, am ku bon. Mais ñi ci baax, bu fekkee dañoo bëgg a dem nekk ay candidat sax, dañu war a créer seen parti politique bu bopp, parce que APR, tur boobu ci boppam, APR, xawma Alliance pour la République, mais ñooñu ñoo yàq Sénégal. Yàqute bi ñu def ci Sénégal, amul benn parti politique bu ko mës a def dans l'histoire du Sénégal. Scandale sur scandale, te scandale boo tudd rek am beneen boobaay. Boo jógee ArcelorMittal, boo demee ci pétrole, boo jógee foofu yaa ngi ñëw ci dette cachée bii gars yi di tudd ak yeneen ak yeneen. Xam nga amoon na fi ay temps gars yi dem ba tudd fi or, ba tudd 2600 kilos, ah, mooy 2600 kilos, mooy nam 2 tonnes 600 or boo xam ne dañ ko fi jëlee, ba gars yi tudd ci Abdoulaye Sylla, ne Macky Sall Abdoulaye Sylla la utiliser, jël avion privé. Mais calculer ñaata xaalis la Macky Sall toje ci Sénégal, 2600 kilos or, Mohamed, ak yeneen ak yeneen. Mais yooyu yëpp boo ko dajalee, mais Macky Sall moo tax ba mu paree nguur gi rek mu sol ay dàllam dem Maroc. Booba tabax na villa Maroc. Gis nga Macky bi muy jóge Sénégal, booba moom tabax na villa bi muy dem dëkki Maroc ba pare. Lii mooy dëgg. Mënuñoo toog nag ci dëkk, Mohamed, ñu nekk fa ak ay nit na. Gis nga waa APR yi des ci Sénégal, dañu war a nekk nit, dañu war a nekk ay nit bu dee ñoom bëgg nañ seen réew, parce que nit ki am na loo xam ne warula koo jaral. Mënuloo toog nit ku mel ni Macky Sall jàpp suñu réew, yàq ko ba yàq fu yàq mën a yem. Ñaawteef yi Macky Sall def ci Sénégal, Mohamed, foo ko natt dépassé na ko. Yow nga mën a toog nga ne nit kooku ngay jël di ko xawma protéger. Vraiment loolu du patriotisme.
Mais Tounkara, yow mi nga xam ne yàgg nga ci, Mohamed ñu ngi lay ziar bu baax. Tounkara, est-ce que Mohamed, man ma fàttali Mohamed, gis naa la ngay lonk sa yaay noonu di photo ak moom, macha Allah, kontaan naa ci vidéo boobu. Et Tounkara, ma laaj la, yow mi nga xam ne xam nga politique, Macky Sall, est-ce que nawla woon na Sénégalais yi? Parce que lu tax ma laaj la ko mooy dama Macky Sall dafa demoon ba benn instant boo xam ne nii dama déggoon mu doon wax ñaari mbir. Benn bi mu noon man boo leen takkul brassard, da ngeen takk brassard, boo leen takk brassard sax du ma ko gis. Nee du ko xool, moom du ko gis. Muy benn. Dem ba wax ne ni ku gedd sa yaay aye, dem bay wax ko comme arrogance. Dafa mel noonu dafa demoon ba Sénégalais yi fi mu toll nii, wala après ci même ci Covid bi demoon na ba ne Boo leen kiiwul, ma jël affaire yi maye ko, mel ni moom moo ko moom. Est-ce que daf Macky Sall dafa demoon ba nawlowutul Sénégalais yi, wala man maa juum?
Waaw, li ñuy ndeysaan, lii la ñuy lay ne ñu ne baadoolo xam jox lépp. Macky dafa tudd juddu ci yaay ju baax nag, yaay la, jigéen la, mais Yàlla dafa def jigéen boobu, xam nga, jaay gerte la doon jëfandikoo, comme defar gerte caafam, jaay jëfandikoo. Alhamdulilah, kenn xeebalu ko métier. Papam nekk jardinier, maanaam di liggéeyee, du jardinier bu yor ay jardin am de, di liggéeyee ci kër député, di dagg ay fleur. Yow boo juddoo ci loolu, yaa ngi juddu ci lu gën a ëmbal ci àdduna bi. Am na loo xam ne Yàlla bu ko tegee sa loxo, yow da nga war a xool néew ji doole ji, ñi nga xam ne dañoo dund li nga dund. Mais déedéet, Macky dafa ñëw rek nekk contraire bi, nekk nit ku soxor, ku rancunier, ku mel ni dafa mere Yàlla, ku ñëw daal Sénégal ne tey ma toroxal leen. Mais Macky loolu la indi. Et nag mu ñëw lëkkaloo ko ak tubaab yi. Xam nga tubaab yi ñu dafa am, bëgguma tudd tur boobu fii, mais dafa am ay jaamu kër, parce que boo ko tuddee, xam nga, ci yenn lakk tubaab yi bu ñu saboté, mais dafa am lu ñuy tuddee comme jaamu kër tubaab yi. Macky loolu la woon. Tubaab yi buñ ko nee defal lii sa dëkk, mu ñëw def. Tubaab yi buñ ko nee kaay yàq, mu ñëw. Tubaab yi buñ ko ne jox ñu sa alalu réew mi yépp, mu jox leen. Moom lenn rek a ko intéressé woon, na nekk ci bopp réew, yor xaalis bu dul jeex, famille am nekk ci jàmm, moom mu nekk ci jàmm. Mais li Macky yàq ci Sénégal, Mohamed, billahi wallahi tallahi, di nga ne Ousmane Tounkara mas na laa wax lii, dina jël benn vingtaine d'années balaa ñu koy réparer à 100%.
Dina jël vingtaine, mais vingtaine d'années ci prison. Mais yéen tamit seen réew mi, ah, dégg naa ne seen réew mi sa waay comme bâtiment bu àggul fu nekk, fu waay neex mën a jàll. Parce que bu ñu seetee ki nga xam ne nii tey mooy Madiambal Diagne, génn na réew mi dem yoonam, te yéen fatoon ngeen fépp. Kon yéen seen réew mi, est-ce que frontières yi wóor na?
Ah, wóorul. Loolu man maa ko jëkk ngeen man ah Mohamed, man toujours ma wax leen ko bi frontière u Sénégal tame la, fu neex waay jaar. Tame la de, frontière yi comme tame, fu neex waay jaar. Xanaa dara changé diggante bi ma sam Madiambal Diagne génnee réew mi ak léegi, mais bu fekkee dara changé wul, frontière u Sénégal yi tame.
Dama Camara dama daa mere.
Voilà, parce que mën ngaa jógee Dakar jaar ci ay yoon yu bari ba génn réew mi. Loolu man mii nekk Amérique fii mën naa la tracer boobu maam. Donc waaw, non, si tame la, tame la, frontière réew mi tame la, tame la. Frontière Sénégal, c'est tout sauf sécurisé. Loolu moom man naa
Ñi nekk ñi yem ci ki nga xam ni muy Madiambal Diagne, tey mu dem réew, mu dem France, ñi jàpp ko, nit ñi di ko defaraat naan noo ki jàppuñ ko, moom moo demal boppam. Ñi jàpp ko ci liñ wax, tey France bàyyi ko. Gis nañ ñeneen tamit la même chose. Yow lan moo ci sa xalaat ak lan nga ñu mën a leeral?
Il faut nit ñi am lu ñu comprendre ci réewu tubaab ak Afrique. Man mii, exemple oculaire, témoin oculaire, maa ngi nii toog. Réew bu laajee doomu aadama ne jox leen ma doomu aadama, dafa am lu ñu tuddee déjà dañuy ubbi dossier ci yow, dossier d'instruction, comme Sénégal ne ah, waa Sénégal nee nañu ñu indi la ci ban condition, dafa sàcc alal wala dafa def lii wala dafa def.
May ma une minute rek, ma defar lii, une minute rek, une minute, une minute. Jéglu sama gars yi, acca bismillah.
Waaw, mooy li ma la wax, ma ne la xam nga vraiment Madiambal Diagne, nee naa la man témoin laa ci mbir yu mel noonu. Maanaam boo toppee nit Comme nit boo koy toppee dara, boo defee li nga xam ne mooy mandat d'arrêt international ci moom, réew mi la ko war a jox dañ ko war a ubbil dossier, te dossier boobu dañ koy topp ba mu sës. Cela ne veut pas dire que comme ci réew moomu defu fa njombe bi, Sénégal la defee njombe bi, réew moomu mënu koo jàpp tëj ko ci biir kaso bi noonu rek. Mën nañ ko def sous contrôle judiciaire, wala mën naa fay caution génn en attendant muy dem ak a ñëw ba àtte final bi. Mais décision finale bi, bu nekkee ne juge bi dafa jël décision ne da koy delloo ci réew mi pour ñu àtte ko, donc dañ koy topp. Mais Madiambal Diagne dafa am lu reelu, xanaa bàyyi leen loolu xel.
Lan? Muy lan?
Moom asile politique la dugal, lay wut fi mu toll nii.
Ay.
Waaw, Madiambal Diagne asile politique lay dugal parce que alal bi mu luubal ci Sénégal, moom nee na liñ koy toppee ci Sénégal, dossier bi c'est politique. Mais attention, bu fekkee Sénégal mën nañoo prouver waa France, parce que en fait ni muy demee mooy Sénégal day jël avocat, Madiambal Diagne jël avocat, n'est-ce pas? Mooy procureur aussi France dina fa nekk. Mais il faut ñoom ñu mën a wax li ñuy toppee Madiambal Diagne yépp ba mu mën a am ay preuve pour ñu mën leen jox Madiambal Diagne. La plupart ci li muy gaaw sax ci réew yeneen yi mooy da ngay gis nit rey nit, capital murder, nit rey nit ci réew daw yu mel noonu, buñ ko jàppee sax duñ ko bàyyi, dañ koy tëj ci kaso bi ba li fa ba àtte ko ci réew moomu, jël ko delloo ko réew mi ko soxla. Mais Madiambal Diagne, tant que Sénégal présenté wul preuve yi mu am yépp contre moom pour ñu àtte ko ci càccum xaalis bi, duñ leen ko jox. Te fi may wax ak yow nii, moom asile politique la def. Dafa ne mbir mi mbiru politique la, su demee dañ koy rey. Xanaa du même Madiambal Diagne boobu moo génnoon Sénégal barki Dembo Ndiaye, mu ne day dem préparer défense am, après ñëwaat.
Waaw, mais Madiambal Diagne moom jàpp ñu ay doomam ak jabaram wala dañ leen mujjee bàyyi?
Jàpp nañu soxnaam, jàpp ay doomam, bàyyiwuñ ci kenn te duñ leen bàyyi.
Moom mu nekk France.
Dafa daw France ak gelam ministre boobu Victorine Ndeye, maire Niaguis bi, kooku la nekkal France. Non, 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 si, du ay caaxaan. Victorine Ndeye, maire Niaguis fële ca Casamance. Kooku la dawal dem France, kooku mooy concubin bi, kooku la nekkal fi ma.
Léegi fi mu toll mu bàyyi jabar ji ci kaso bi fi mu toll nii.
Pare na ci jabar ji, pare na ci ko, pare na ci jabar ji. Angélique Victorine Ndeye.
Non, waa Pastef yi ku leen moytu ku nekk.
Non, Victorine Ndeye, man kay li ma lay wax du deñ. Victorine Ndeye la Macky Madiambal Diagne dawal ànd ak moom France, kookoo nga fa ak moom, mais jabar ji moom ak doom bi fàtte leen. Moo tax ñuy ne autorité yi sax dañu war a dem auditer mairie Victorine Ndeye. Victorine Ndeye mooy ñaa gis la dëkk. Gis nga dëkk boobu yëpp Madiambal Diagne jaxase na terrain. Waaw, loolu la doon dem Casamance di ñëw noonu. Dafa am dëkk bu tudd Ñaagis ci Casamance. Xam nga Casamance dafa am ay secte, comme dafa am njaago yi, maanaam njaago yi am mankaañ, am joolaa, comprendre? Voilà, donc bari nañu fa quoi, ak soose yi bari nañu. Mais Victorine Ndeye ci minorité yi quoi, moom ci mankaañ yi la bokk. Maanaam Benjamin bon, gis nga, dinaa la wax lu grave tey, Mohamed. Gis nga Victorine Ndeye boobu, lépp lu laale ci dossier Sonko Adji Sarr bi, Victorine Ndeye au cœur. Même grand frère am, son grand frère, dañ ko bëggoon def juge pour mu àtte Ousmane Sonko. Grand frère u Victorine Ndeye bu mu bokkal benn ndey ak baay. Mais bi ñu génnee yuuxu, dañ ko retiré. Comprendre? Bi ñu génnee yuuxu, dañ ko retiré. Donc Victorine Ndeye ak Madiambal Diagne yàgg nañoo def sale boulot ci Sénégal. Dégguloo Madiambal Diagne bi mu fi génnee mu ne adduna bi yëpp moom moo génnee Adji Sarr Sénégal, dégguloo?
Wax na ko kay, wax na ko kay. Mais tey, à part loolu ñi ñu doon wax ci Madiambal Diagne, ma bëggoon la poser question. Tey bu ñuy wax seen ministre de l'Intérieur, Lan nga mën a wax ci moom? Parce que dañuy gis ne ni fi mu toll nii, ba mu tegee loxoom ba tey, defu ko Dakar yëpp, ci région yëpp la koy def. Mais bi mu tegee tànkam ba tey, premièrement dàqlu na fi ab commandant xaw ma ak kan, chefu dig bi ak keneen, dàqalu na ko.
Waaw, bu
Teg ci ak bu aéroport bi, teg ci mu déguisement bi yu muy def noonu ci marché yeeg ci territoire yëpp, ba tey bàyyiwu ko. Jàpp nga ne tey gars yi duñ ko mere ci loolu, wala liggéey bu rafet lay def fi mu toll nii ci jamono?
Mais sëñ bi, booy def sa liggéey, il faut ñu mere la. Kuy def liggéey bu baax, kan nga gis kuy def liggéey bu baax te kenn du ko mere? Liggéey bu baax day ànd ak mer. Suñ la merewul rek mooy defoo liggéey bu baax. Nit ku ñuul, doomu aadama, su la merewul rek mooy defoo liggéey bu baax. Il fait un travail extraordinaire, exceptionnel. On a un ministre de l'Intérieur hors pair. Xaw ma kan moo ko digal Ousmane Sonko de, waaye yéex na ko indi. Maître Bamba Cissé, nit ku am fulla, ku am rigueur, am fayda, te faalewul dara. Li mu war a def yépp dina ko def. Xam nga nag, nit moom munul parfait, ndax ñun mere nañ ko sax ci yenn côté yi, ndax Lamarana Diallo mii mu jël jox ko aéroport bi, te Lamarana Diallo vraiment ñu jiiñ ko ay njombe. Xam naa nag du ñàkk dégg nañu te dina régler problème boobu. Mais maître Bamba Cissé, il est hors pair. Xale yii, li mu daj ci ñoom, patriote yii, li maître Bamba Cissé daj ci ñoom, sëñ bi, kenn mënu la ko wax. Il a tout donné pour ce pays.
Non, man moom mën naa la ci wax dara parce que man xam naa ko.
Maître Bamba Cissé représenté na nit ku ne ci réew mi. Amul liggéey bu mu deful fii ci réew mi pour changer réew.
Te nit ku humble la, nit ku humble la.
Nit ku humble te jub. Te jub, nit ku humble te jub. Lenn rek lañ koy ñaan. Xam nañ ne avocat moom, boo ko nekkee avocat réew mi yëpp ngay nekk. Am nga ay client wu APR, ndax xam naa benn jànq bu nekk APR bu naa fekk saa boo waxee rek mu ne maître Bamba Cissé sama xarit la. Maître, écartel sa bopp ak côté yooyu rek, ndax dañuy yàq nit. Mais sinon, tu fais un travail exceptionnel, hors pair, voilà.
Ma am fenn foo xam ne nii dama fay dugg avant lenn fi may dugg nag, xam naa peut-être du la neex, waaye foog ma teg ko ci ñëpp dégg ko, parce que tamit la ca nekk mooy dégg naa da ngeen a jàpp nit moom di ko bun xataal rek ba mu def li nga xam ne nii moom mooy conférence de presse am. Nee na nag yéen ñii yéen a ko teg, lu ko dal yéen a ko teg, muy Aïssatou Diop Fall. Nee na nag non, foog ma wax ci moom, xam naa du la neex nag, waaye ma foog ma wax ci parce que moom loolu la wax. Nee na lu ko dal yéen a ko teg te Ousmane Sonko. Mu defaat beneen génn am lu mu wax. Sama modérateur yi suñu waxee rek ngeen may dugal, ñoom giree lañ ak ñooy giree.
Ma wax ko te ñoom loolu seen intérêt la, ndax ñoom période bi mu gënee gudd. Ma wax ko te ñoom loolu seen intérêt la, ndax ñoom période bi mu gënee gudd Gën a baax ci ñoom, ndax il ne perd rien du tout.
gën a baax ci ñoom.
Ñu refusé ma yooyu yëpp. Luñ ma nangul mooy différé de paiement de 6 mois, grignoté tuuti ci 1 million 700 yi, point. Ma ni garaawul, comme c'est à prendre ou à laisser.
Je prends.
Je prends, j'ai pas le choix, j'ai pris.
Waaw, man xam nga lan moo ma jaaxal tout sëñ Tunkara, man li ma jaaxal benn mbir la. Moom problème am daf ko am ak BDE BND, mu am moom problème am foofu. Moom moo dem lebi bi muy lebi ñoom Ousmane Sonko, Ousmane Tunkara kenn fekkewut. Léegi moom mu dem ba am ak ñoom problème ci fayam ak ñooñu. Tey mu ne yéen la, yéen waa Ousmane Sonko yi, ñoom Ousmane Sonko yi la. Man li ma mënta comprendre mooy, ah, yéen lan ngeen ko def? Lu tax mu doon mu wax yéen la ba pare nee na moom fii moom waa moom jël na, bañ ko proposé jël na. Da ngeen koo fekkee ba mu koy ba muy jël wala def leen koo tàggu?
Am na xale bu góor, ay xale yu patriotes yi yu xarañ yuy jékki-jékki rek def ay vidéo yu doy waar. Dama romb benn vidéo, benn xale teg Aïssatou Diop Fall ba mu pare mu ne ko: "Aïssatou, ñun yëguñu tinuñu bi ngay leb, boo ñu ko waxuloon sax amaana duñ ko yëg." Donc suñu ko waxuloon sax duñ ko yëg. Ñun luy suñu yoon ci lebam na fay. Xam nga Mohamed, il faut nit ñi mën a comprendre ne réew mënul développé wu ci ay tappale. Réew mënul développé wu ci ay tappale. Gis nga Mohamed, Je ne suis pas parfait, tu n'es pas parfait, te bari nañ ci ay morom. Man toujours ma wax ko ay nit nag ree, c'est pas personnel nag. Toujours ma wax ko benn nit, ma ne ko gis nga àdduna bi, ñun ñëpp am nañu ay bor, ñun ñëpp am na luñ jëflante ak nit, mais bor fay la sant. Aïssata Diop Fall dafa leb xaalisu Sénégal, nekk fi di ko utiliser, di ko attaquer ay nit. Au lieu mu liggéey ci wut ci bénéfice, déedéet, moom dañ ko jox xaalis bi, mu jël ko di ko attaquer ay nit, def fi ay ñaawteefam, def fi ay xarfa fuufaam, lu ko neex mu def, luñ ko waxloo mu wax, luñ ko waxloowul mu wax. Na fay xaalis bi. Loolu kenn amu ci sentiment. Xam nga ne Mohamed, bu dee man ngay laaj ci côté yooyu moom, Sénégal kenn du rëcc, parce que man képp ku yor alalu mbooloo duma la ko baal. Dundu dee moo tax ñii di wax jomaay ay wala na réew mi baale, man doxuma ci yooyu. Bu ñëpp delloo li ñu sàcc, ku nekk liñ lay accuser, boo ko delloo yëpp ba teg ko ci kaw table bi, bu boobaa lu leen neex nañu def ak yow.
Waaw, léegi lu tax yow ngay défendre koo xam ne nii dañu ne dafa am kum amel bor?
Kan?
Waaw, dañu ne ki nga dañoo gis ne nii Ousmane Tounkara dafa défendre ki nga xam ne nii dafa am kenn ku génn, ñu koy wooyee xaw ma gaz, xaw ma nu mu tudd.
Gaz El Salvador, sama xarit.
El Salvador mu génn.
Sama xarit la bu baax.
Waaw, mu génn am lu mu teg ci table bi.
Waaw.
Mooy dossier bi nga xam ne nii nekk na ci ki nga xam ne nii moom mooy Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara Ndiaye.
Ñu gis ne yow ci suba si nga génn, yow wax lu ëpp loolu. Mooy yow da ngaa génn défendre, wane ay këyit.
Voilà, léegi Mohamed.
Léegi ñi lay laaj défendre génne, moom dafa ñëw wax ne moom diw ameel na diw, yow nga génn ne déedéet, wane ay këyit.
Moom Newul diw dafa ameel diw de, peut-être dégguloo li mu wax.
Non, man de non, dégg naa li mu wax.
Dafa ne diw dafa jënd oto bu ñu sàcc.
Delloo na xaalis wala delloo ko?
Attends, attends.
Non, yow ci yow laay ñëw, mais man li mu wax moom delloowut moom, xam nga diw bu sàccee.
Delloowul xaalis bi, non.
Léegi nag man ci yow laay ñëw nag. Boobu laay
Cheikh Bara Ndiaye moo jënd oto bi. Donc bu delloo di am, Cheikh Bara Ndiaye la ñu war a delloo xaalisam.
Mu delloo oto.
Non, Cheikh Bara Ndiaye moo yor oto bi.
Waaw.
Mais ki ko jaay oto bi daf ko jaayee ak document. Mi ngi mel ni man Mohamed, kaay maa la lu garaaw tey, te c'est extraordinaire nga jàppali ah. Te yow da ngay jënd ak jaay, xam nga fi may waxee. Gis nga man tey bu ma ñëwee ma jaay Mohamed oto ak ay këyit yu leer, Mohamed jënd oto bi ci man. Man bu dee dama dem sàcc oto bi ci loxo keneen sax, mu jox ma ay document, loolu yoonu Mohamed new ci, sama diggante kooku la. Mais man ak Mohamed dañu jëndante jaayante. Man loolu laa wax. Gas El Salvador dafa ne député bi dafa jënd oto bu ñu sàcc, def lii ak lii. Man dama génn tout simplement rek pour indi benn leeral. Mooy lan? Mooy député bi, oto bi ñu jënd dañ ko jox ay këyit yu normal, amul dara lum ci falsifié. Député bi jël oto boobu dem muté ko. Man loolu laa seede, mais protégé wu ma Cheikh Bara Ndiaye wala xeexuma keneen. Xaw ma ndax comprendre nga fi may waxe.
Waaw, comprendre naa.
Mooy man damay jënd ak jaay. Man mii Mohamed, man bis bu ne nga gis nit defal ma vidéo fii ne diw jox na ko xaalis mu daw ci àdduna bii de. Maa ngi Amérique, sama kër laa dëkk. Man j'habite dans ma maison, toxuwuma, même oto yi laay dawal. Maanaam dégguloo ku ma yóbbu fii kaso, dégguloo ku ma génnee kaso. Waaye bis bu ne nga dégg nit ku taal live am. Waaw, sànq rek dégg naa la ndeysaan nga koy wax ci live, nga ne yàq nit. Da ngay jékki-jékki ne di nit taal live, Ousmane Tounkara diw jox na ko nangam, wala mu lekk xaalis bi mu daw dem fii. Mais loolu nu mu mën a nekk? Man ma nekk ci dëkk bi, borom nekk ci dëkk bi, may dund, dara jotuma, kenn yóbbuwuma kaso, kenn defuma dara, maa ngi fii. Waaye bis bu ne ñu accuser ma lekk 100 millions wala 60 millions wala 80 millions. Loolu yenuwul maanaa. Xam nga ñu ne wax bu dofee, nopp yi koy déglu war a wér.
Waaw, mais Bara Ndiaye, lu tax moom mu muy député ñi jaay ko oto boo xam ne dañ koo sàcc?
Déedéet, dégg encore, dégguloo ko. Kon dégguloo li ma wax encore.
Ah, kon waxal.
Cheikh Bara Ndiaye, biñ koy jaay oto, dañ ko présenté ay documents yu normal. Maanaam Nit ki moo mën a dem lebi oto ci loxo nit. Xam nga tey mi ngi mel ni yow ngay jaaykatu oto Sénégal en grossiste.
Waaw.
Man ma ñëw ne la: Mohamed, jox ma benn oto, am naa client. Nga ne ma d'accord, oto baa ngi nii, këyit yaa ngi nii. Léegi nag lenn am na, ki nga xam ne moom moo jël oto bi ci grossiste bi, ba xam fay na grossiste bi wala fayu ko, loolu xaw ma ko, loolu des na maa wóor. Mais grossiste boobu bi mu joxee waa jiy jaay détail oto bi, daf ko jox kayit, kayit buy wane ne léegi mën ngaa jaay oto bi. Léegi kooku bi mu demee jaayi oto bi, dafa jox Cheikh Bara Ndiaye kayit. Est-ce que comprendre nga? Daf ko jox kayit ba pare, Cheikh Bara Ndiaye muté ko. Comprendre nga fi may waxee?
Ah, mais kayit bi mu ko jaayee, parce que non, attends, attends, attends.
Du oto jël ko Dawal yóbbu, déedéet.
Waaw, attends, attends, da ngay jaay oto.
Voilà.
Te war ngaa xam li ma lay wax kon. C'est-à-dire tey Tey bu fekkee ne moom par exemple tey yow ñëw nga jox ma benn, jox ma kayitu oto, jox ma oto bi.
Exactement, voilà. C'est fini.
Waaw, non, ah déedéet, c'est pas fini.
Non, c'est fini. Man su ma la joxee sama oto ak sama carte grise.
De may ma wax la.
Kaay ma wax la Amérique ni muy demee.
Non, may ma ma wax
Man su ma la joxee oto, déglul, man su ma la joxee sama oto, Mohamed, ma jox la sama carte grise, ma signeel la, jox la. Léegi yow boo jaayee oto bi, koo ko mën a jaay ci àdduna bi, yow sàcculoo ko. Xam nga li ma la bëgg a wax?
Waaw, xam naa ko kay.
Léegi bu fekkee nag man yow fayuloo ma, man naa la poursuivre justice, ne yow mii de jox naa la sama oto, fayuloo ma, man naa la poursuivre justice, mais mënumaa poursuivre ki nga jaay oto bi.
Waaw, léegi ma laaj la dara.
Vas-y.
Léegi yow boo ma yëkkatee oto jox ay kayitu oto jox ma, te kayitu oto yi nga ma jox sa tur la nekk wala nekkul sa tur?
Sama tur la nekk.
Ah waaw, ok, bu fekkee sa tur la ne, waaw, ok, sa tur la nekk, nekkul sama tur. Nga jox ma ko.
Waaw.
Mais man boo ma ko joxee tey, nga jox ma sa carte d'identité.
Waaw, exactement.
Ah, da ko jox carte d'identité am, jox ko léppam li nga xam ne nii.
Léppam la ko jox, lépp. Man maa ngi document yi.
Kan mooy signé
Lépp la ko jox. Daf ko ko jox, daf ko ko Daf ko ko jox, jox ko carte d'identité, jox ko acte de vente, signé ko ba pare.
acte de vente bi?
Waa ji, comme li ma la wax rek, waa ji defal ko virement banque. Léegi nag xam naa problème bi fi mu amee mooy ki ko defal virement banque bi moo ko nax, mu jox ko ay kayitam yëpp, kooku dem jaay oto bi Cheikh Bara Ndiaye. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Mooy Cheikh Bara Ndiaye, oto biñ ko jaay, tout est réglé, comprendre nga? Léegi waa ji nag, xam naa bi mu demee quelques jours après quoi, comme jotul xaalis bi, mu gaawantu gaaw dem, xam nga, suspendre acte de vente yi, maanaam defaraat ay kayit daal, ay xarfa foofa, bëgg a renverser mbir mi, mais c'était trop tard parce que def na erreur u cuune. Xam nga cuune mooy jaay, nga jox nit ay documents yëpp te récupéré woo sa xaalis. Man mii di wax ak yow, nee naa la, xam nga, expliqué naa la sama cas. Man du ma cuune. Man ay nit dañ ma koy bëgg a laxas, dañ may jox avance, ñu ne ma jox ma oto bi, indi ko, bu ñëwee ma fay oto bi. Bu demee ba yegg, xam nga lu ñuy wax? Dañuy dem porter la plainte ne diw jox naa ko sama xaalis, nangu maa jox oto. Ma ne la: ah diw, yow it demeewul noonu, yow da ngaa joxe avance, mattalil sa avance. Xam nga lu ma la bëgg? Boo mattaliwul sa avance, amuloo oto. Est-ce que tu as compris fi may waxe? Léegi nag gars yi ñoom dañu def vente cuune, dañu dem jaay, waa ji nax leen. Léegi waa ji nax leen, ñu bëgg koo sippi Cheikh Bara. Ñoom ki leen nax nañ ko dem jàppi, mais Cheikh Bara defu leen dara, ndax Cheikh Bara nit moo ko ñëw jaay ay oto, te du première fois am, première, deuxième, troisième fois muy jënd oto ci même nit ki. Donc xam nga Cheikh Bara moom mi ngi ci yoonam. Lan moo tax jëliwuñu oto bi ci Cheikh Bara? Lan moo tax nanguwuñu ko Cheikh Bara? Lan moo tax police mënul nangu Cheikh Bara oto bi? Laaj ko sama.
Waaw, bu ñu génnee ci Cheikh Bara, ma am lu ma teg nga farañ fàccal ñu tuuti rek kii lan la bëgg wax.
Ok.
Daal leen ma tuuti. Damay teg li nga xam ne nii moom mooy déclaration bi nga xam ne nii.
May woo képp kuy patriote, képp kuy sympathisant, nga mobiliser wu ci bés boobu. Soo gisee ñu tànn def ko fële Ci parkingu stade Léopold Sédar Senghor, mooy dañoo xool fu ne foo xam ne war nañ faa mun a am daje bu dajale li lu tolloog dayoo Pastef, waaye xool nañu place jafe na ci Ndakaaru, moo tax ñu décidé ko def foofu. Mbokk yi, bés boobu bés bu am solo la, parce que il y aura un avant 8 novembre 2025, il y aura le 8 novembre 2025, waaye il y aura surtout un après 8 novembre 2025.
Point d'interrogation. C'est-à-dire mënuñoo comprendre fan lay waxee.
Ah Mohamed, loolu dafa naa Mara, loolu yaa ngi may bëgg a dugal ci liggéeyu Mara Niass de. Du ma gisaane, waaye bu ma amee tuuti xam-xam.
Waaw.
C'est que man ci sama xalaatu bopp mooy day wax nit ñi jaar-jaar bi nga xam ne moom la ñu jaar ba yegg si fii, mooy un avant le 8 novembre, mooy avant, mooy jaar-jaar bi. Le 8 novembre ci boppam mu def déclaration yi mu war a def pour jour boobu, maanaam li tax a jóg ndaje bi mu wax ko. Après aussi mu teg plan d'action boo xam ne moom la ñuy doxalee à partir du 8 novembre ba jëmale beneen élection.
Ñi eggali fii nga déglu fii, ma am benn question bu la ci laaj.
Pastef bi ngeen xam yéen miin ko te musul dem nag, waaye dafa fekk rek am luñ doon defar te mu àndloo nag yenn yi. Pastef boobu mooy dellu si le 8 novembre.
Pastef bi ñu xamoon, ban Pastef, ban Pastef, Pastef ban lañ xamoon boo xam ne dafa demoon boo la dellu si, ban Pastef?
Pastef bi ñu xamoon mooy Pastef bi ñëw dëggal boppam, Pastef bi ñëw résister, Pastef bi bañ a ànd ak benn tappaleeg benn njuuj njaaj. Mais Pastef bi ñu gis, amaana moom bi mu bëgg a wax tey, mooy Pastef bi falu ba pare jël ay kuluna ñu wër leen di njaaxum bu am rek ñoom ñoo koy def. Tey boo xoolee dans beaucoup de directions ay kuluna ñoo fa nekk. Boo xoolee suñu diplomatie sénégalaise à travers le monde ay kuluna ñoo fa nekk. Man naa laa wax bi gën a gàtt, boo ñëwee fii ci suñu ambassade bu Sénégal bu Nations Unies, waa ji fa nekk mi ngi tudd Coly Seck. Coly Seck mook Aïssata Tall Sall ñoo nekkoon en connivence. Ñaar ñooñu ñoo àndoon dem fële ca Genève, moo nekkoon ambassadeur u Sénégal Genève. Kookoo fa taxawoon di ñu ak Aïssata Tall Sall ñu ñuy tuddee ay terroriste, di tuddee Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii ay terroriste, di tuddee Ousmane Sonko ay terroriste. May nuyuwaale suñu yaay ju baax jooju Mimi Touré. Mimi Touré am na lu ma waxoon ci sénégalais yi, Mohamed. Ñu bari dañ may ne lu tax nga jàpp Mimi Touré, pourtant moom it fële la bokkoon. Ma ne leen Sénégal dafa toll woon ci benn moment bu lëndëm te ñun rek a sañoon wax. Gis nga Mimi Touré mii, billahi wallahi tallahi, gi dem na gisi ay autorités yu mag, wax ak ñoom, mu ne leen gis nga ñii liñ fi wax yëpp ay fen la, ñii duñu ay terroriste, amuñu benn affiliation terrorisme te duñu jegewuñu, xamuñu ay terroriste. Donc loolu pour mu leer. Donc bu dee nit ñu mel noonu la ñu jël tey, ñu yaakaar ne ñooñu dinañu avancer loo Sénégal, mais dañuy nax suñu bopp. Yow ki la doon rey démb, di la dóor, di la duma, di yàq sa àddina, di xeex ak yow, kooku dina la dimbali nga am ndam? Mohamed, nañu waxante dëgg. Donc Ousmane Sonko ci boppam, xam naa loolu la comprendrewul ci suñu président bu baax bii. Suñu président bi moom dafa gentil, amaana moom noonu lay doxee, mais il fait des erreurs catastrophiques parce que bandi yii tant que dàquloo leen fii, réew mi du change. Mohamed, nee naa la sama diggante ak Yàlla laa lay wax, ñii xamuñu lan moo leen fal, parce que ñoom bi sénégalais yi di xeex, xeex bi di metti, mbir mi di jax, di compliqué, ñoom ñu ngi ci biir kaso bi. Donc ñoom bu ñu génnee, ñi nekk ci biti naan leen defal attention ci kii, defal attention ci kee, defal attention ci kee. Yow naka ngay jëlee, déglu li ma lay wax, stratégie bi, ah, ambassadeur Sénégal bu Nations Unies bu Amérique bu gën a mag ci àdduna bi, nga jël kuluna nga teg ko foofu, nga ne ko doxalal pour intérêt Sénégal.
Nga ne?
Loolu lu mën a nekk? Dama lay laaj, koo xam ne moo dem taxawi Genève Ci kanamu Union européenne, ñu ne yéen ay terroriste ngeen, ay jihadiste ngeen, ay raykatu nit ngeen. Kooku ngeen jël ko def ko ambassadeur u Sénégal des Nations Unies. Loolu nu mu yenoo maanaam? C'est pas logique. Donc il y a pas de logique derrière ces nominations, il y a pas de logique. Donc man dama gëm ne Ousmane Sonko buy wax loolu la bëgg a leeralaat. Gis nga, wax na ko même à maintes reprises, nee na leen réew moo dem dafa am administration. Administration Bush, bi Bush jëlee pouvoir, ay nitam la indi. Administration Obama, bi Obama jëlee pouvoir, ay nitam la indi. Administration Trump, bi Trump jëlee ay nitam, administration la indi. Mais ñun suñu coordinateur bi Amérique mi ngi fii ba léegi, ndeysaan. Coordinateur États-Unis laa la wax de, coordinateur u États-Unis d'Amérique. Ak loo ko mën a waxal, Ibrahima Dramé, il a tout donné pour ce combat. Ndeysaan, musuñoo am ndaje nag bu mu ñëwul. Mais Mohamed, nit ñu mel noonu yëpp ñu jël leen, écarté leen, jël ay kuluna kese ñu wër leen. Mais du dox, ça ne marchera pas malheureusement. Ma wax la ko, tant que Diomaye takkul fitam, Ousmane Sonko wax ak moom fulla ak fayda, ñu changé doxalin bii, ah, du ma ne Sénégal du changé de, waaye du ñu gaaw a am ndam ci li ñu bëgg de, parce que bandi yii fi ne dañ leen fi war a jële.
Mais Loolu mooy Tunkara, dama lay laaj rek, jàpp nga ni nguur, c'est-à-dire président, nga dem ba nguur ba doon président de la République, est-ce que jàpp nga ne nit mën naa, c'est-à-dire dina dem ba fàtte la ko fal?
Mais oui, le pouvoir rend fou. Loolu philosophie yëpp wax nañ ko ci àdduna. Xanaa xamuloo nguur boo amul tuuti xel day jaar sa bakkan yi yéeg sa diggu bopp.
Mais est-ce que jàpp nga ne moom Diomaye ak Sonko fañ jaar, te Diomaye yaakaar naa ne nit ku intelligente la, muy président Diomaye ku intelligent la, est-ce que jàpp nga ne moom xalaat moom sans moom, parce que jàpp naa ne Diomaye Njagañaaw gañewu ko, dem na dem présenté, musu koo gañe.
Non.
Koo xam ne yow sa dëkk sax mënoo koo gañe, léegi président de la République ñu jox la ko tey.
Jënd na sax ambulance may leen ko, pour te dire ni ma fàttale koo campagne boobu bi muy campagne Njagañaaw, jënd na sax ambulance may leen ko, ce qui était une erreur politique. Xam nga Pastef du campagne noonu, du politique noonu. Mais Ousmane, xam nga lu tax Diomaye gañewul Njagañaaw? Sonko moo ko campagne lul Njagañaaw. Demal xool historique bi, Sonko demul Njagañaaw. El Malick Ndiaye mi gañewul Jolof, Sonko demul Jolof. Maa la wax lii, man Ousmane Tounkara maa la ko wax. Demal nga xool archive yi. Xam nga lu tax Sonko gañewul, Diomaye gañewul Njagañaaw? Loolu Yàlla moo ko doon natt. Sonko demul Njagañaaw, Diomaye moo campagnal boppam ba pare dem 23 % de, xaw ma 30 % la ko jëlee.
Waaw, koo xam ne ni 23 % nga am, nga wërbatiku toog tey nga nekk ci kaso, génn campagne yoo nga campagne bay bëgg dee, am 23 %, jëndal leen ambulance taxul nga gañe, nga dugg ci kaso bi campagne yoo lu bari, génn nit joxoñ la ne la da nga def leen ko président, ñi def le président de la République, nga jiite réew lëmb. Kooku est-ce que jàpp nga ne moom war naa fàtte kaka def loolu? Est-ce que yow sa xel war nga mën naa dem foofu ne kii war naa fàtte?
Ah, fàtte bi moom, est-ce que duma ko tàmbalee ci patriote yi? Man xam nga dama lay wax dara, Mohamed nag, man balaa may wax dara Diomaye ak Sonko, dama koy tàmbalee ci suñu bopp. Man xam nga erreur bi njëkk mag wax naa la ko. Diomaye dafa génn. Gis nga patriotes yi à travers le monde la ñu waroon njëkk rendre hommage. Patriotes yi la ñu waroon njëkk sargal balaa ñuy def dara ci àdduna bi. Manque de reconnaissance boobu moo leen njëkk sonal, parce que kenn falu leen lu dul patriotes yi, surtout diaspora bi. Kenn falu leen lu dul patriotes yi, surtout diaspora bi, surtout, ah, parce que nag suñu rakk yi moom joxe nañu seen bakkan, waaye diaspora bi joxe nañu seen xam-xam, joxe nañu seen xaalis, joxe nañu seen énergie yépp. Waaye bi ñu paree, gis naa fi ñu këf fi benn mama Yacine Fall ak benn lii ak benn lële, yóbbu jox tàbbaleen nag. Xam naa yaakaar ne ñooñu ñoo toj àdduna bi. Ñooñu defuñu dara ci diaspora bi, ils n'ont rien foutu ici. Diaspora bi dafa am ay nit yoo leen fi war a jox cër te defuñu ko. Bari naa ci ay moroom nag, Du ma waxuma man, dama ci bari ay morom yoo xam ne dañ ñoo war a jox cër ñun. Pour la première fois sax ñu mën a nuyoon teg président respectueusement, mooy bi mu fi mujjee ñëw ba nga xam ne 18 personnes ñoo génnoon keroog. 18 da koy won ne diaspora bi won nañ leen ginnaaw. 18 personnes ñoo génn keroog bi ñuy dem gàttal lu Jomaay. Keroog la ñuy soog a jox loxo pour la première fois, xool ci suñu biir bët, tudduñu sax suñu ay tur. Loolu mooy erreur bi ñu njëkk def. Ginnaaw erreur boobu nag, nañu teg erreur boobu de côté, mu dem nag léegi ci Ousmane Sonko. Ndax je vais dire une chose: le président Ousmane Sonko, nee naa la ñun moom la ñuy topp, te moom rek la ñuy topp, te moom rek la ñu gëm ci politique. Dañu digle ak moom dara. Dafa yëkkati loxo Jomaay ne ñu kii mooy man, man maay moom. Mu ne bu bëggee wàcc yoon bi, nga jéggal sama kàddu yi, dinaa xëcc noppam bi, ma ne ko del si waatal. Parce que nag gis nga, protocole dafa am solo ci gouvernance de. Jomaay li ko wër yëpp ay kuluna lañ, ñëpp ay kuluna lañ. Secrétaire général du palais, chef de protocole na, maanaam li wër Jomaay yëpp ay kuluna lañ. Te ñooñu mënuñu koo digal lu baax. Lu leer laa lay wax nii, li ma lay wax du deñ de. Te Mohamed, xëy na peut-être xamantewuñu torop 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 lu bare bare bari, mais xam nga lu bari ci man. 10 ans laa def ci cooki bii, te bi ma ñëwee ba léegi musuma ko woon ginnaaw. Lu ma la ci wax gis nga ko ci. Demoon nañ fi benn moment, matuñu juróom ci réseaux sociaux yi ñu doon défendre Ousmane Sonko, ndax Macky Sall jàpp na ñëpp, tëj na leen ci kaso bi. Cinq personnes yi doon wax ca laa bokk. Nee naa la dama doon yeewu guddi, sama soxna si daf ma doon tàpp, mu ne ma: "Waa Alaaji, doo dem nelaw yi nag tuuti?" Ma ne ko: "Non non, damay stratégie, damay calculer." Mu ne: "Ah, lii moom jeex na, bàyyi leen rek te jàpp Yàlla." Mais Mohamed, ñu gëm teg ci suñu tànk. Donc ñun dañu joxante rendez-vous ak Ousmane Sonko, digle ak moom, te lim ñu wax mooy nañu fal Jomaay. Mu nañu bu Jomaay wàccee yoon, moom dina ko jubbantiwaat, teg ko ci yoon. Jubbanti boobu nag, xam naa ci étape yooyu la ñu nekk nii. Waaye bu fekkee, comme ni ma ko waxee rek, bu fekkee président Diomaye Diakhar Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am na benn conseil bu baax, na dàq kulunaa yi ko wër yépp, mu jël ay nitu Pastef teg leen. Gis nga, loolu bu ko deful, day yàgg rek, mais day faillir mission. Loolu mooy dëgg. Ku ko ko waxul nag, wax ko fen. Ñii yëpp daf leen fa war a jëlee. Au contraire, seetlu lan moo xew. Gis nga ñaari ñetti nitu Pastef yi mu fa dugal, ñooñu bu ñu sëqatee rek, kulunaa yi puus ko, mu dàq leen. Pa Mada Ndour, Pa Mada Ndour mooy chargé de la diaspora de Pastef. Gis nga bi xeex bi di tàng, diplomate la de, waaye bu ñu daan xeex, ndeysaan, day boot sako doo, mu ñëw xar xërën xërën xërën, ñëw ne ma: "Mon frère, nuyu ma." Mu ne ma: "Maa ngi fi de, mais xam nga mënumaa fësal sama bopp ndax Macky Sall, mais xam leen ne vous avez mon soutien." Day ñëw soutenir. Xam nga loolu dafa encourageant. Kooku moo nekkoon chef de cabinet Diomaye. Dàq nañ ko. Xam nga lu tax? Parce que kulunaa yi ñoo leen wër. Kulunaa yi dañuy pousse. Gis nga quelques patriotes yi ñu dugal ci yenn bànqaas yi, kulunaa yi bu ñu ñëwee dañ leen di bumax ba ñu dàq leen. Est-ce que yaa gis fi may waxee?
Maa ngi dégg kay.
Mooy quelques patriotes yi ñu jël dugal leen palais, kulunaa yi fexe nañu ba ñu dàq ci ñaar wala ñett déjà. Citizen lii sax léegi déggatuma ko foofu. Xam naa ne dàquñu ko, waaye mettre nañ ko au frigo. Léegi daanaka bu fekkee am na ay patriotes, ñaar moo fa am. Bentalib, te kooku photo rek lañ koy doyee ak vidéo. Bentalib moo fa des ak Fifi. Te Fifi tamit xam naa ne moom it yor carnet de note bi rek, fu président taxaw mu taxaw, loolu rek lañ koy doyee. Mais kan mooy décider? Waa APR ñooy décider luy xew ci palais de la République. Waa APR ñooy décider luy xew ci diplomatie sénégalaise à travers le monde. Loolu man mën naa la ko wax. Di nuyu sax de passage suñu ambassadeur bi, Cheikh Niang. Yàlla suturaal nañu, indi nañu diplomate. Kooku ku baax la. Cheikh Niang, le nouveau ministre des Affaires étrangères, xam naa ko depuis ay 96. Nit ku excellent mi ngi noonu, nit ku jub. Kooku diplomate de carrière du APR.
Mais yeneen ñi yëpp, Macky Sall moo leen fi indi. Macky Sall ñi fi indi rek lañ fi fal. Ñi nga gis fii yëpp, Macky Sall la leen fi indi. Ñi nekk ci ambassade yi, ñi nekk, ma ne la, mën naa la ci limal ay tur yu dul jeex. Ambassade yi, consulat yi yëpp ay nitu Macky Sall. Mais réew moomu, naka nga bëgg mu avancer, sëñ bi? Lu leer laa la wax de. Gis nga li ma la wax nii? Billahi wallahi, di nga ne Ousmane Tounkara waxoon na ko. Tant que dàqul bandi yi ko wër, yàqkat yi, waa APR yi, tant que génnewuñu leen ci palais de la République bi, changement du fa gaaw.
Changement du fa am tant que dàqu leen. Tey looy wax ci
Gars yi, gis nga Ousmane Sonko, lépp lu mu la wax, Teg ci sa loxo bi te xam ne day yàgg rek, waaye di nga ko gis.
tey déglul.
Gars yi, j'espère que yéen ñëpp déglu ngeen les propos de ce monsieur Abdourahmane Diouf.
Abdourahmane Diouf, déclaration bi mu def, nan nga ko jànge?
Mais mission commandée. Man, ñun ñu ngi xaar conseil des ministres suba. Diomaye dàq ko. Bu ko dàqul, ñu xam ne kon am na ku ko yónni, ku ko dooleel, parce que Abdourahmane Diouf mënul ñëw naan ay bouclier autour du président. Ban bouclier ngay def autour du président? Yow yaa ko fal ba nga koy bouclier. Abdourahmane Diouf, partem Awalé la tudd. Député sax mënu ko am Assemblée nationale. Kooku mën naa toog fii di wax ay bouclier autour du président? Ban bouclier lay wax? Ak président bi, kan moo ko menacé ba mu koy bouclier? Ñoom kay, bouclier autour de ñoom, loolu la bëgg a wax, maanaam assurer seeni ay tooguwaay. Parce que moom, enseignement supérieur bi ñu ko joxoon, fan la ko mérité? Yow déggoon nga Abdourahmane Diouf, kaddu yi mu doon yëkkati di ko jëmale ci Sonko ak Diomaye, mais de la catastrophe. Man nag maa ngi bëgg a laajaat question sang bi, bëgg a xam exactement qui est derrière la nomination de ces hommes là, parce que ay Abdourahmane Diouf ak ñeneen ak ñeneen, lan lañu fu ñu toj? Sëñ bi, ñi tabax Sénégal, ñi xeex ba Sénégal nekk Sénégal tey, man xam naa ci ñu bari, mais ana ñu? Ñoom ñëpp, ils sont au frigo. Député sax, gis nga fi mu toll nii, xam nga élection mairie yaa ngi ñëw, gaa yaa ngi wagasaat seeni ay loxo, bëgg leen nangu loolu tamit.
Mais Abdourahmane Diouf, ya jàkka yaakaaroon na dafa mer ci wàccee bañ ko wàccee, teg ko ministre bi ñu ko teg tey, parce que bu demee ba ne président de la République na jël ay responsabilité am, kon dafay wane ndax kiy jël responsabilité mooy ku koo xam ne nii amul jël responsabilité am. Donc bu demee ba di ko wax, Ousmane Sonko waxoon na ko, waaye moom bu demee ba di ko wax tey, lan nga ñuy wax ci nit koo xam ne dem ba am fitu wax loolu?
Dañ ko war a dàq, dañ ko war a démettre de ses fonctions, dañ ko war a wàccee, indi beneen ministre bu bees, bàyyi ko mu dem lijjanti Awalé boobu, xool ñaata nit ñoo ko gëm ci Sénégal ak ñaataa ko topp. Yow waroon ngaa xam ne ku Idrissa Seck formé ci politique, bëgguma wax loolu ci ñëpp nag, ndax Déthié Fall suñu xarit la te ku moom ku baax la, ku jub, waaye Idrissa Seck lu mu formé ci politique, la plupart dina bàyyi sekkel ci yow de. Te
Dafa am benn vidéo boo def, ma teg ko.
Asalaamaaleykum, monsieur le président. Message bu gàtt ci dimanche bi, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay. Monsieur le président, ñi la wër dañ laa bëgg a isolé de. Ñi la wër nii di la digal, ah, dañ lay isolé de. Ci isolé la leen jëm de, te buñ la isolé day facile pour luy lekk la.
Foofu rek laa yem. Président, ñi la jege dañ laa bëgg a isolé. Ñen ñoo ko jege? Ak lan nga yaakaar ne ni lan lu tax nga teg ne ñoom dañ koo isolé wala ñu ko bëgg isolé? Te buñ ko isolé, lan lu tax, lan moo la jox tey firnde ne buñ ko isolé day yomb tey ñi yàq ko wala ñi jot ci moom?
Voilà, ok. Xam nga sang bi, defe naa li ma wax yëpp danga ma laaj rek pour ma conclure ko fi mu toll nii. Li nga ma laaj nga bëgg ma conclure. Voilà, waa APR ñoo nekk ci palais de la République, ñoo ko wër. Ay conseillers am waa APR la, dégg nga? Diplomatie sénégalaise, waa APR ñoo ko yor. Bànqaasu sénégalais yi, maanaam direction yu bari ci Sénégal, waa APR ñoo fa nekk. Patriote yaa ngi fii, ñu ngi chômé, te ñu bari ci ñoom sax ñu ngi mer, ñu ngi mer. Daanaka loolu moo tax Ousmane woote yu mel nii am solo, parce que patriote yu bari ñu ngi gedd.
Mais bu soppiwul loolu, fipp ci loxo waa APR yi, dàq leen, mais dafay isolé wu, parce que patriotes yi dañ koy bàyyi. Patriotes yi, bu ñu la bàyyee, tu es isolé. Te boo isolé woo rek, waa APR dañ lay yàq. Loolu mooy dëgg, rien d'autre. Loolu képp la. Su réagirul ci lu mu gën a gaaw, dàq waa APR yii ci wetam, ñu koy digal ay digal yu bon rek. Ñëpp sax duñu waa APR, ndax Abdourahmane Diouf du APR, mais kulu naa la ma wax la, parce que Abdourahmane Diouf, bugguma sax yenn saa yi du ma bëgg a yegg ci yooyu, parce que dafay doy waar. Gis nga président Diomaye bi mu ñëwee ak Abdourahmane Diouf fii ci New York, photo baa ngi fii ak man. Dama doxantu nii rek, li Yàlla di def, Mohamed, ma ne tabb ci benn restaurant rek, kan laa fa gis? Abdourahmane Diouf.
Ci benn restaurant.
Waaw, mu laqatu ne la ci koñ ba. Xam nga ku mu fa nekkaloon? Mais benn membre APR bu gën a kulu naa ci New York. Ñoom ñaar ñu toog ne la di waxtaan. Maa la wax lii, ci benn restaurant ci lëndëm bi laay rasim. Mais pour woon ko ne gis naa ko, dama ñëw, ma nuyu ko, ma ne ko kaa ñu photo, ñu photo. Big ba mu ne ma, mais maa ngi fàttaliku sax ndeysaan mu may jox numéro, mu ne ma: mais nag dee leen bàyyi attaques yi, balaa nga may attaqué woo ma, boo ma wooyee loo ma bëgg a laaj ba wax la ko. Ma ne ko waa baax na, dina la leer. Xam nga ne man maay war a wax ci nit, ma lay woo naan la damay waaj a wax ci yow. Man sama yoon nekkul ci loolu. Non, ils sont pas sérieux. Li ma la bëgg a wax mooy on n'est pas dans la sérieuxité, Mohamed. Gis nga président Diomaye bu jëlul ay responsabilité, billahi wallahi tallahi lazim, ñii ko wër baaxuñu. Ñii baaxuñu suba, baaxuñu ngoon, baaxuñu ci dëkk, baaxuñu ci àll. Mohamed, koo xeexal 10 ans nag, yaa xayti di nga ko xam. Ñoom ñoo nekk ci consulat yeeg ambassade yi yëpp. Dama xeex ak ñoom 10 at.
Mais dafa am, man parfois su ma lay dégg nga wax, dafay mel ni da nga am benn xol xen buy jóge ci sa dënn jëm ci waa APR. Lu ko
Waaw, xam nga lu tax? Parce que dama xeex ak ñoom 10 at, dama leen xam, dama xam lu ñu capable. Mohamed, ñii capable nañu dibi nit lekk ko, capable nañ ko. Mohamed, dama xeex ak ñoom 10 at. Gis nga Amérique, lu mu am am loi ak lu mu am am police, ñii sotti nañ ma fi café, duma nañ ñu fi, agressé nañ ñu fi, saaga nañ ñu fi, saaga bu xasaw boo xam. Mais dugal naa fi benn vidéo keroog ba yow mii woo nga ma ci. Mohamed, loo xalaat ci saaga, saaga nañu. Mais même nit ñooñu ñoo nekk ci bànqaas yooyu. Xam nga man su ma bëggee dugg, su ma duggee ci consulat New York bi, lu may bëgg, damay bëgg a wëccu, je veux vomir. Su ma duggee ci ambassade fii, ambassade Nations Unies, damay bëgg a wëccu. Même nit yu doon reyanteel, Mohamed, ñoo fa nekk. Loolu nga defee ne neex na ci xol. Ñi la doon bëgg a rey, benn nit lañ fi dàq. Xam nga mooy kan? Mooy sama goro bi, ki ma joteel, sama benn goro.
Mais ki ma gisoon ci vidéo bi mu la doon menacé ak di la xëpp ki.
Waaw, mooy sama goro bi. Mais ñeneen ñi mu àndaloon di ma xeex yëpp ñu nga fa. Ah mais sëñ bi.
Waaw.
Ñu àndaloon ñu ñuy saaga ndey, ñu ñuy duma yëpp ñoo nga fa. Benn nit lañ fa jëlee. Ku te bëgguma sax wax waxu waaso, mais est-ce que xam nga kañ lañ fa jëlee? Ki dul tukkuleer lañ fa jëlee. Moom rek moo ci dul tukkuleer, moom rek lañ fa jëlee. Mais sama mbokk yi yëpp a nga fa. Mais c'est pas normal. C'est pas normal.
Mais dafa am lu ma bëgg laaj. Tunkara, man mënuma laa comprendre. Xam nga lu tax?
Vas-y.
Nan nga mën a nekk, yaa ngi Amérique, yaa ngi wax ci live, ñëpp a ngi lay dégg, te yow nga nekk Amérique tey, xam nga ne consulat boobu nga nekk foofu, da nga koy dem boo fa soxlaa dara.
Dama leen faale, man nitu dëgg la.
Est-ce que jàppoo ne day boo fa demee di nga am benn nuñ lay xoolee wala luñ lay ragalee?
Faalewu ma leen. Man bu ma waree da maa mel nag, man looloo ma yàq. Man gis nga suba bu ma fa amoon soxla, dama lay filmer sax woo la, damay dem. Ñoom ñoo ko moom, moomuñu ko. C'est l'argent de nos impôts. Ñoom moomuñu fa. Rien ne les appartient. Naqar bi ma dal kay mooy du ñu def liggéey bi war pour satisfaire Sénégalais yi.
Boobu naqar moo ma dal, mais du que ragal, mais ñun ñoo ko moom. Consulat bi ku ko moom du ñun, ambassade yi ku ko moom du ñun, mais ñun ñoo ko moom. Su ma fa bëggee dugg à 3 heures du matin, dama fay dugg. Man ke man awma sens interdit. Maa mel nag man leen na nekk ci man, man du ma tapeta. Moi, je suis pas un poltron. Man soninke laa, bañkat dëgg laa.
Waaw, kon nee na bañkat la, moo tax dañ koy laaj ci benn question même ci Abdourahmane Diouf moom.
Voilà.
Ñi teg li nga xam ne nii moom mooy vidéo bi, ñi déglu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag vidéo bii laay tëjee soirée bi. Je pense que ñu bari ci ñun tey ci suba ba léegi benn kàddu bi la ñu jël, mooy tontu ki nga xam ne moom mooy docteur Abdourahmane Diouf. Docteur Abdourahmane Diouf nekk fi benn opposant bu fi nekkoon di politique. Yàlla def coalition Diomaye 2024, Diomaye gagné élection yi 2024, ñu tabb ko fi ministre de l'Enseignement supérieur. Yàggul dara nag jëlee nañ ko ci position boobu sax, yóbbu ko léegi defe naa ci ministre de l'Environnement. Mais sénégalais moo gaaw fàtte. Si vous écoutez le docteur Abdourahmane Diouf, barki Dembo Ndiaye, il vous chargeait, il chargeait ses mêmes victimes. Mais comment se fait-il que tey kooku génn wax wax mu war a nekk une grande surprise? Il est dans
Ok, foofu laay taxaw. Man li ma mënta comprendre, yéen waa Pastef, man damay man moom naa ci génne gum sama bopp.
Non, man sympathisant la, man sympathisant.
Waaw, ok, mais Pastef laa lay ba léegi rek, sympathisant Pastef ñëpp benn lañ. Léegi dafa am leen lu ma lay laaj. Abdourahmane Diouf bi mu nekkee ci gouvernement bi waxut, amul kenn ku ko ci wax dara. Di waa Pastef sax duñ wax, duñ ko wax dara. Parfois sax nga gis ñu koy xalamal. Tey mu am lu mu wax loo xam ne nii amul kenn ku mu neex ci ñun. Yéen ñëpp dal ko benn yoon, ñëpp defal ko 72 heures, xaw ma 92 heures. Lan moo waral yéen waa Pastef tey bu ñu tey nit ki daal nay wax ci yéen lu neex rek, waaye heure bu defee benn faux pas wala mu wax lu naqari rek, yéen ñëpp ngeen bombardé ko benn yoon ba mel ni musta def lu baax? Lu waral loolu?
Xam nga, du musta def lu baax. Yaa ngi jaawale pour abal du ma ne yaa ngi, du ma la accuser, mais je pense que ñu ngi jaawale ñaari affaire yoo xam ne madame, sama ataaya boobu mbaa ñeerul foofu, fàtte naa ko. Fay nga ko, xoolal ma ko, mbaa ñeerul? Ah, dafa ñeer. Ah waaw, def ci tuuti ndox nga dollil ma ci at. Ah, ndox kese moo ci newoon, non? Waaw, voilà, du yokkal ma ndox mi nga defal ma ataaya. Merci. Voilà, Mohamed, maa ngi jégalu.
Non, non, non.
Waaw, boobu moom nekkul woon tuuti professionnel, waaye xam nga rek sa Sénégalais ak ataaya.
Non, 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 non.
Voilà, ce qui est important mooy, Mohamed, mooy nit dëggu. Nit day bëgg a dëggu, day war a dëggu. Gis nga, nit bul jàpp nit parce que maag moom, parce que li ma lay wax nii, xam nga wax naa la ko. Et Mohamed, man awma sens interdit, damay wax li ma gëm. Bu subaa ma dajeeg nit ki ci boppam, mu ne ma: "Démb yaa waxoon lii." Ma ne ko: "Waaw, maa ko wax." Ma nuyu ko ci loxo. Mooy awma ci xaj ak seen. Donc ce que nous nous disons de Abdourahmane Diouf mooy action réaction. Dafa am action bu mu def, ñu réagir ci action boobu. Loolu mooy wax ji quoi. Dafa def action, ñu def réaction. Su defuloon action, du am réaction. Mais su génnuloon chargé am Abdourahmane Diouf, li mu def noonu yëpp Sonko la doon chargé, mais Sonko la doon chargé, c'est tout. Layam layame bi nañ ci génn. Abdourahmane Diouf, loolu mu doon wax yëpp, Sonko la doon chargé.
Mais foo leen teg noonu Sonko la ko chargé? Lu tax nga wax loolu? Foo ko teg?
Parce que kaay li mu dégg, loolu nga dégg, moom la sénégalais yu bari dégg. Sénégalais yu bari yaakaaroon nañ ne Sonko keroog day woote Maanaam live boobu pour démissionner. Xam nga dof yu bari, xam nga xamuñu Sonko, c'est un stratège politique la, comprendre? Ñoom dañu defee ne woon Sonko day woote live, adduna bi yëpp bu ñu ñëwee mu ne démissionné na en tant que premier ministre. Ma ne leen ça c'est mal connaître qui est Sonko. Sonko moom moo ñu ne ñun fal leen Jomaay, su Jomaay wàccee yoon dinaa xëcc nopp bi ne ko delsi. Xam nga Sonko moo ñu wax lool. Donc ñun loolu la ñu gëm ne mooy am. Sonko du mës a démissionné. Gouvernement bi Sonko du ko mës a bàyyee Jomaay ba àdduna tukki nag. Lenn rek moo mën a am xanaa. Kan mooy jënguloo Jomaay te gëwuma ko. Jomaay dem ba yegg foo xam ne dina ne ah fi mu ne nii il faut Sonko dem. Jomaay tamit du def loolu, loolu laa gëm. Donc ñiy xaar pour fraction boobu am dinañu wow fa ñu ne. Mais Abdourahmane Diouf, la cause pour laquelle mu def loolu, man ci calcul politique dama defee ne dafa doon positionné wu rek pour premier ministre, parce que yaakaar ne xëy na bu ñu chargé Sonko noonu ak mu tombeeg Sonko bàyyi, xëy na Jomaay tabb ko moom def ko premier ministre. Man loolu laa gëm quoi, loolu laa gëm, voilà.
Sama gars yi.
Sama gëm-gëm bopp.
Sa gëm-gëm bopp nga wax. Man sama gars yi dafa am lenn luñ ma envoyé léegi nii, mais leer
Affaire Madiambal Diagne ak 7TV ah.
Waaw.
Waaw.
Envoyé na la ko léegi, man de moom lañ ma envoyé léegi nii. Police moo
Mais comment un terroriste, comment un fugitif, Maïmouna Ndour moo yab Sénégalais yi. Maïmouna Ndour dañu war a tëj télé boobu. Mais un fugitif.
Waaw.
France lay tollu di def ay émission Sénégal, fugitif. Mais Maïmouna Ndour daf ñu yab.
Mais dégg naa police arrêté na émission bi, dégg naa ci li ñu wax.
Oui, dañu war a arrêté Maïmouna Ndour ci boppam, yóbbu ko ci kaso bi, daf ñu yab.
Parce que maa ngi gis Maty Sarr Niang moo nee na la diffusion de l'émission interrompue après l'arrivée des gendarmes.
Mais loolu moo normal. Lan moo war a am?
Mais Maïmouna Ndour, mais attends, nan nga mën a defee, c'est-à-dire koo xam ne nii dañ koy tuumaal di ko chercher di ak li mu def, sàcc wala ñu wax ne dafa sàcc, tey ñu ñëpp toog di ko déglu di ko xaar pour ñu téye ko indi ko, yow nga jël ko interview di ko laaj koo xam ne li mu def sa Maïmouna Ndour Faye moom.
Mais daf ñu yàpp. Maïmouna Ndour dafa yàpp Sénégalais yi parce que elle fait des émissions commandées, ay émissions commandées lay def. Donc ci loolu lay dox moom. Da nga koy commandé émission, mu jël la nga wax say njombe yépp. Ah, demu fi fekk Cheikh Yérim Seck ba Paris, kooku di chargé gouvernement bi rek di ko chargé. Madiambal Diagne mi nga xam ne bo c'est un fugitif, fugitif la. Yow kooku nga invité ko télé, jox ko plateau pour mu wax njombe yu ko neex.
Avocat du diable am na, mais journaliste du diable am na, parce que kii, je ne comprends pas. Man, pour wax leen dëgg, léegi sax posé tout ma question, man damaa joxe sama xalaat parce que man lii je ne le comprends pas, pour wax dëgg rek.
Waaw da
Yàlla, mais Yàlla baax na. Foofu sax dañ fay taxaw. Ah ok, les gendarmes, Mohamed, les gendarmes ont fait irruption dans les locaux de la 7TV. Très bien, baax na ci ñoom.
Yabaate rek.
Non, yabaate la, yabaate la, wallahi lazim. Man de, mais il ressemble les deux. Mais il ressemble, non. Donc dafa am ñaari mbir yoo xam ne nii dama ko bëggoon a laaj. Li tey journaliste sénégalais yi, télévision sénégalais yi, ñu bari boo leen waxee sax duñu xam li xew ci télévision yi léegi. Li ko waraloon mooy Macky Sall nam defoon télévision ba kenn bëgg ko. Ñu ci bari ci internet la ñuy xamee, sama genre yi la ñuy xamee information yi. Est-ce que dañoo toll ci jamono joo xam ne nii tey yenn télévision yi amatuñ benn crédibilité Sénégal?
Mais dee nañu. Xaw ma Mohamed, yow yaa fi toog di tudd télé. Man ban télé nga gis mu may invité ma ciy toog? Mais baa ngi nii di wax ak yow, parce que télévision yi ñun ñoo leen ëpp doole. Man télévision bu nekk ci Sénégal maa la ëpp doole 100 000 yoon. Message bu ma bëgg a jàllale, mën naa def sama vidéo dugal ko, balaa suba 1 million de personnes gis ko à travers le Sénégal. Ban télévision moo man loolu? Man yow mi yaa ngi ma invité, maa ngi fii toog ñuy def émission, mais télévision yi buñ ma invité du ma def.
Ay dëgg.
Parce que buñ ma invité, bu ma demee, c'est tout simplement pour may leen ñoom visibilité. Man soxlawuma leen, I don't need them.
Soxlawu ma leen de.
Tey ma bëgg nga wax
Kenn soxlawu leen nag. Bu ma nee soxlawu ma leen, du mën a du man rek. Man soxlawu ma leen, yow soxlawuloo leen, keneen soxlawu leen.
Balaa ñoo jeexal Tey balaa maa jeexal rek, ma wax la, laaj la. Tey Tunkara, dafa am lenn loo xam ne dama ko dégg nit ñi di ko wax. Tunkara, da ngay perte sa xaar, waxuma sax da ngay perte, mais damay gis ne ni du mbokk kenn, wala ma gis la nga jël sa alal def ko ci nit koo xam ne nii mosoo koo gis, mosoo koo xam, ay nit ñoo xam ne nii xamoo leen.
When I finish, I call you.
Ay ndax lan nga leen xamee? Ay Sénégalais képp lañ. Nga ne rek ban nationalité, sénégalais wala muy africain, nga jàppale ko mu nekk ci biir kaso bi, nga leen di jàppale, di leen di dem, te lépp ci sa xaalis lay jóge. Man ñu doon laaj rek, question la, ci xaalis ngay yow, loolu xaalis ngay joxe, xaalis du ma wax sax ci yow, mais ci xaalis ngay joxe. Mais xaalis boobu xanaa gouvernement bi ñoo la koy jox, wala ay association ñoo la koy jox, wala lan la?
Déedéet, awma association ni gouvernementale ni association politique, awma benn association.
Waa xaalis boobu nga dimbalee nit ñi nag?
Lépp lu Ma dama koy liggéey, sama liggéey. Man Ousmane Tounkara damay liggéey, man damay xëy ma dem liggéey. Mohamed, man am naa métier. Ay Nigéria, ay Ghana wala yeneen ak yeneen. Mais suñu autorité yi, bi ñu faloo ba léegi, j'ai reçu 0 franc CFA du Sénégal.
Xay, ah, man mi nga xam ne bëggoon naa, ah, Tunkara, déedéet, waaye bu ma tiita. Man mi nga xam ne nii du man de, maa ngi préparé sama benn dossier boo xam ne dama kaa bëggoon
Non, c'est normal. Non, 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 newuma la kenn merewuma wala kenn xeexuma, dama lay wax.
Damay dindi sama dossier bi de.
Non, réalité laa lay wax. Sama digganteeg sama tray bàmmeel, Yàllaa ma ko seede. Non, non, non. Ok, go to mommy, go to mommy, go to mommy, don't go in. Boo tàmmee live, ay doomu live mi ngi nii bëgg a dugg ci vidéo.
Ay waay, loolu laay ragal man, sama même sama doom yi, loolu laay ragal.
Voilà.
Damay ragal ñuy feeñ.
Go to mommy, I'm coming, please. Voilà, léegi li ma koy wax, lii li ma koy wax, ah, doo leen ma jàppale ci Khadija, ah, please. Amadou, Amadou, help me with Khadija, you see? Voilà, help with Khadija. Voilà, jéggal ma, baal ma. Mohamed, loolu waxuma ko pour wàññi, mais dama lay wax rek ne pour ne la ñun dañu indépendant te dañu autonome. Sama digganteeg sama tray bàmmeel, gouvernement bii, Sonko woo, Jomaay woo, El Malick woo, Demba ak Samba ak Paate ak Makumba ci yam, benn dërëm jógewul ci Sénégal ñëw ci man. Contraire bi la toujours, ci man lay jóge di dem Sénégal. Pour mu leer rek, pour loolu mu leer, maanaam ñii ma xam ni yépp ak connaissance bi ma am ci Sénégal yépp, billahi wallahi tallahi, Yàllaa ma seedeel, maa ngi koy waat ci Alquranul Karim, amul benn dërëm bu ma gañe ci Sénégal. Xam nga loolu moo dee, xam nga loolu dee na. Voilà.
Dee na moom.
Donc ñi lay ne gouvernement boo koy jox, du man sama man liggéeyuma kenn Sénégal. Loolu mooy dëgg quoi. So I love, dama bëgg sama réew te Yàlla rek tax. Amul en nag, comme li ma lay wax nii, non, kenn bloqué wu ma, kenn xeexul ak man, waxuma lool. Mais dama lay wax rek ne la man Sénégal deful dara ci man. Man maa jël sama affaire di ko def ci Sénégal parce que dama bëgg sama dëkk, c'est tout. Awma projet bu ma teg foofu, ay nit dajale jox ma dara, rien. Déggoo ma dama xam ne rien amuma, dajalewuma dara, awma fa dara, dara dajalewuma kenn, kenn joxuma dara. Est-ce que comprendre nga? Du contrat, du waxaale, du projet, Du dara.
Ah, yow de xaw ma xaw ma yow de. Ah, man de xaw ma yow, waaye man de wax dëgg Yàlla, sama projet bi ma defar nii ba dugal ko ba pare.
Newuma la, newuma la mënuloo koo def wala kenn du ko def, waxuma loolu. Je n'ai pas dit ça. Non, waxuma loolu de. Merewuñu Ma.
Ah, baax na. Waa ñaanal ma ci rek. Waa ñaanal ma ci rek. Waaw.
C'est pour te dire que awma benn conflit d'intérêt, maanaam nit mënul ne Tunkara day def lii ndax lii. Mohamed, est-ce que xam nga ne man awma page sax buy payable? Sama page yi nii du fay xaalis. Awma TikTok buy fay, awma Facebook buy fay, awma YouTube buy fay. Mohamed, lépp lu may xeexal Sénégal, C'est purement et durement fi sabilillah.
Macha Allah.
Gënuma kenn nag, néew ma maa gën a baax ñëpp.
Foofu maa yow ci yem.
Peut-être am naa samay sikk-sikk, am naa samay baax-baax, mais dama lay wax rek nekk comme awma benn intérêt ci xeex bi, benn intérêt nag laa la wax. Donc bu ñuy seet nit sax na mi ngi nguuru, man moom nañ ma ci génne. Lépp lu ma liggéey biti réew laa ko liggéeyee ak yeneen réew, mais Sénégal moom jëlewu ma fa benn dërëm. Voilà, pour mu leer.
Bravo Tunkara, tu es un vrai patriote, courage à vous et force à toi. Mooy message yi dugg ni gars yi di ko sama modérateur di ko capturer, di ko dugal ci sama groupe bi. Loolu la ñuy lire ne am na ku lay wax noonu léegi nii: Tunkara, tu es un vrai patriote et tu es un vrai patriote, courage et force à toi. Mais Tunkara, ma dernier, ma bañ laa téye lu bari, maa ngi jéggalu. Dernier mot ba nga xam ne nii bëgg naa nga wax ko ci wàllu tey le 8, lan nga mën a wax patriote yi?
En tout cas ñaari
Non, loolu sama dernière question la, mais balaa dernière question loolu damaa bëgg nga xalaat ci. Mais fi may sama question bi ma la bëgg poser mooy Pape Malick Ndour, dafa am loo ci wax xëy suba loolu am, nan nga ko xamee?
Mais xam nga li ma lay wax rek, du ma Mara Niass, n'est-ce pas? Du ma seet, mais ñun xam nañu ay yu bari nag. Ñun dañuy xam lu bari parce que xam nañu ay nit ci ay bànqaas yu kawe, n'est-ce pas? Mais dañuy aussi am seetlu, taxaw seetlu ci dara. Gis nga, boo xoolee bi nguur gi ñëwee ba léegi, képp ku am maqaama ci côté Macky Sall yi bokk, ministre yeeg ñoomin seen, waxuma ay Lat Diop ak tout simplement Farba Ngom, déedéet, ñoom seen bos dafa flagrant et c'était plus personnel ak Tahirou Sarr, c'était plus personnel. Mais bu ma la waxee ministre de la République yi, ku mel ni Mansour Faye wala Pape Malick Ndour ak yeneen ak yeneen, saa bu ñu leen jàppee montagne lay doon, waaye bu ci ngoonee rek montagne bi day wasin janax.
Loolu laa dégg nga wax de.
Parce que justice bi ba léegi, même magistrat yi fa nekkoon ñoo nga fa, procureur ya fa nekkoon ñoo fa nekk, ils sont du système, c'est les mêmes investigateurs, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo doon def investigation yi, ñoom ñu bari ñoo fa nekk ba léegi. Takk der yi, ñoom ñu bari ñoo fa nekk ba léegi. Donc xam nga mbir mi moom, comme ni ma ko waxee rek, amaana Yàlla dina indi coppite ci mbir mi, te loolu laa gëm sax, parce que résilience wala constance dafa am lu muy jur, ndax du pour rien ñu créer marathon. Xam nga marathon doone bëreet rek gañe ko, di nga daw 26 miles balaa nga koy gañe. 26 miles yooyu di nga ci xoox, di nga ci taxaw, di nga ci daanu, di nga ci jógaat, di nga ci raam, lu ne xej na ci balaa nga koy gañe. Donc dama gëm di nga ci raam, lu ne xej na ci balaa nga koy gañe. Donc dama gëm ne lii marathon la. Donc incha Allahu rabbi dinañu arriver à bon port, mais balaa ñu fay yegg dina am ay tarxiis, ay faxastalu yu bari ci yoon bi. Loolu laa gëm.
Waaw, man nag dafa am lenn loo xam ne nii dama ko bëggoon a laaj. Mooy nañu déglu, dañoo gis koo xam ne nii.
Gis nga manifestation yi bu amee, xale yi taal, xam nga nan la ñuy tuddee cocktail molotov? Café Touba. Café Touba la ñuy tuddee cocktail molotov. Maanaam bu ñuy dajale cocktail molotov wala ñu bëgg ko jëfandikoo, dañ naan demal indi café Touba bi. Waa léegi ki jàppee café Touba, ñun ñi faree Bawol xam nañ lan la café Touba, cosaan li, fan la ko sëriñ bi découvrir ca Gabon, ak lan la ñu sax digal buñ koy naan, lan la ñuy wax.
Waaw, kii mutisme am na ko koy laaj, ku ma laaj léegi, Mouhamed, laajal ma Tunkara mutisme noppi Antoine Diome, kenn dégg ko, lan moo ko waral?
Mais Amadou Ba jàpp ñu doomam, Amadou Ba tamit du jàpp nañ doomam ci biir kaso bi, da nga ko dégg mu wax. C'est parce que xam nañu ne ay bandi lañu, bëgguñu attention, la ñuy bañ a yëkkati seen bopp. Moo tax ñu ne patt pattaaral toog fi ñu toog. Dañu mel ni ku toog ci nen. Xam nga lu ma la, dañu mel ni ku toog ci ay nen, duñu wax.
Ils ne parleront pas parce que donte am nañu ay nit ci biir, nit ñooñu ñoo leen di ne: "Hee, bul yëngal de, yéen nee leen pat rek, Yàlla bu dara yëngatu, mais nee leen pat." C'est tout. Kii lan lay wax? Kii am na lu mu wax. Antoine Diome am na lu mu wax. Bus sax créé nañ fi sax bus, créé scénario, tourné ay film ne attaqué nañu bus, ay nit dee nañu Yaraax. Imagine loolu. Yow xam nga ne patriotes yi réew yi ñu picc. Yow xam nga loolu, Mohamed. Patriotes yi ñoo daan duma alkaati yi ba alkaati yi sonn, ñu jël ndox may leen ñu naan. Patriotes yi doon def loolu. Patriotes yi ñoo daan dàqanteeg alkaati yi, duma leen ba alkaati yi sonn, ñu jël ndox may leen ñu naan. Xam nga ñoom xamuñu esprit patriotique. Esprit patriotique, esprit yërmande la, esprit amour la, esprit bëggante la, esprit ànd la, mais ci jub nag. Loolu mooy esprit patriotique. Patriote déjà mooy lan? Mooy nit ku bëgg réewam. Xam nga loolu mooy patriote. Mais nit mën na bëgg réewam bañ ñi nekk ci biir réewam? Manul nekk. Patriote, man sénégalais bu ma ko gisee, Mohamed, damay mel ni ku gis malaaka. Dama koy toppatoo. Sénégalais gan laa la wax de. Gis nga sénégalais gan bu jógee nii Sénégal ñëw Amérique, ñëw ne ma: "Ah, grand Tounkara, kontaan na." Damay kontaan ci lu ma ko gis. Dama koy bëgg a yóbbu, jëndal ko lekk mu naan, may ko ndox mu naan, may ko boisson mu naan. Loolu mooy patriote. Ñun loolu la ñu xam. Mais coxorte googu ak saaga yi, xam nga ñoom dañuy bëgg a dig saaga. Yow sa digganteeg Yàlla, sa live bi bi mu fi tàkkeeg léegi, ñaata saaga nga gis? Mat na 10 000. Demal nga xool ndax am na ci benn patriote. Patriote yi du ñoom ñooy def loolu. Waa boor bee ñooñu gën a rëy làmmiñ nag. Bu ñu tojee àdduna bi, ñu ñëw victimiser wu. Yow Mohamed, waruloo ci àdduna bi ñu ne la Tunkara moo doon rey sénégalais. Man léegi dama dem ba affaire boobu dafa xaw a, dafa mel ni daf ma gën a dëgëral. Nee nañu man reykatu nit laa, man maa doon rey nit ñi Sénégal. Imagine nga loolu. Tunkara mi toog fii daan xeex pour sauver réewam, daan xeexal réewam pour ay bandi buñ ko accaparé, daan xeexal réewam. Déedéet, ñoom ñu ngi ci seeni ay banditisme. Ñii duñu ay patriote, bëgguñu réew mi te duñu wax parce que li ñu yàq ci réew mi dafa bari. Antoine Diome, li mu def ci Sénégal, li xew ci Sénégal yépp, Antoine Diome ci mastermind yi la bokk. Maanaam Antoine Diome tey bu ñu doon tëj Macky Sall, cell 1A, Antoine Diome 1B lañ ko war a tëj. Mais loolu mooy dëgg. Ces gens-là ont détruit ce pays. Sëñ bi, mbiru Adji Sarr, Dior Diagne, soxnawu Antoine Diome, moom mooy mastermind bi gën a mag. Ce qui se passe dans ce pays, kenn mënu koo nettali, Mohamed. Sénégal liñ fi yàq dafa bari. Maanaam li duuf yëpp nag xajul ci cin li. Sëñ bi, xam naa ne.
Waaw, ma am rek lu ma la wax. Yow ak pour balaa ñoo jeexal, muy ñaari question yi, yow ak waa xale yi ni jugee Nicaragua, ñu ci bari damaa gis dañ maa envoyé message tey naan ñu nan la remercier. Sa diggante ñoom lan la?
Sénégalais, sama digganteeg ñoom nekk sénégalais la. Dañuy samay ay rakk, di sama ay jarbaat. Ma ñëwoon ci dëkk bi dans les années 80, ma tumuranke woon trop. Yeneen nit ñoo ma doon dimbali. Donc man bu ma gisee samay mbokk te ñu soxla samay ndimbal.
Tunkara, xaaral, foofu foog nga def point. Nga ne kañ nga ñëw ci dëkk ba?
Man jàppal ne ëpp naa 30 at Amérique. Loolu rek, nañu yem foofu, nañu yem ci loolu.
Waaw, xaaral ma noppi, ndax li ma bëggoon wax, bu ma ko waxee gars yi xam sama âge, kon du ma ko wax.
52 ans la am man.
Ay Tunkara.
Man bi may ñëw Amérique, je n'avais pas 20 ans, te 52 ans la am.
Mes respects.
Voilà. Léegi li am solo mooy samay rakk lañu, samay jarbaat lañu, samay xarit lañu léegi, parce que dañu ñëw ci dëkk, ndeysaan, di daan seen doole, sàcc ñu, fenn ñu, reyuñu kenn. Te ñu bari ci ñoom, ndeysaan, jafe-jafe bi am Sénégal bi leen Macky Sall tegoon ak naqar bi ñu leen tegoon moo tax ñu daw ñëw ci dëkk bi pour chercher une vie meilleure. Donc loolu moo tax ma leen di jàppale, te lépp lu ma man nag dinaa ko def ci ñoom, lépp lu ma man. Daan naa jooytu nguur gi, waaye léegi dama jël nguur gi teg ko fële, parce que xam naa ne amuñu njariñ ci xale yi.
Nga baal ma, samay xarit lañu, nañ ma baal, comprendre. Mais j'ai trouvé que ñoom léegi amuñu benn njariñ ci xale yi. Ñoom jël naa leen, jëlale naa leen nguur gi. Ah, léegi nag man j'ai pris mes responsabilités, je vais protéger ces jeunes et je me battrai avec vous. De yéen sama rakk yi laa wax, am ngeen sama numéro. Ku ci am jafe-jafe na ma woo. Bu dee benn laa am, ma séddoo koog yow. Bu ma amul, ma ñaanal la. Mais dinaa la xeexal, dinaa la protéger, dinaa la supporter ba Yàlla may la ndam, incha Allahu rabbi. Te bu leen tiit dara nag, bu leen ragal dara, ndax fii Yàlla rek a fi ne.
Merci beaucoup. Mais foofu sax, balaa moo jeexal, ma laaj la lu tax mënoo wax ak ministre des Affaires étrangères bu bees bi, comme que gis naa ne tamit yow tamit am nga ak moom tuuti relation wala amoo moom relation lu bari.
C'est mon frère, ambassadeur Cheikh Niang, il est extraordinaire. Dégguloo ma ne la ay 96 yooyu laa ko xam, bu ma juumul. C'est quelqu'un que je connais très bien. Il est extraordinaire. Ku baax la, ku baax a baax a baax a baax, ku jub la daal. En tout cas daal, man li ma xam ci moom yëpp, ndax nit moom dafa doy waar, xëy na xaw ma lu Yàlla lay def.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man de wax dëgg Yàlla xaw ma ko, waaye naa ko bind. Naa la ko nag jàppaleel ma Tunkara mii, parce que Tunkara li muy jàpp waa ndax.
C'est mon ami.
Waaye parce que man damaa gis.
Bu benn
Damaa gis booy
Nicaragua bu ma ko téléphone, bu ma ko ne woon kër léegi mu jël.
Waaw, damaa gis borom booy Nicaragua yi ñu bëri di ma envoyé message di la remercier. Kon nag wax dëgg Yàlla, mais nag ma laaj la dernière question: le 8, le 8, le 8 tey, lu waay jàppoon rek war na ko mën a bàyyi xanaa jour boobu.
En tout cas, li am solo te ma man la ko wax te du deñ, mooy le 8 moom, ku ko raté di nga raté histoire ci Sénégal de.
Ay, wax nga dëgg.
Ku ko raté di nga raté histoire de, Mohamed. Parce que man gëm naa ne le 8 dina doon jour boo xam ne bul fàtte ne li ma la wax la ba léegi. Romb nañu méga bi, romb nañu giga bi, ci tera bi la ñu jëm. Fa lañ jëm.
Xanaa doole, xanaa bu waa doole ji lay wane, dooleem lay wane.
Amee dooleem moom ñëpp xam nañ ko ba pare. Xanaa wonewaat, wonewaat rek. Mais le 8 moom, ah, nañu jël seeni ay matuwaay de. Le 8 dinañu gis lu ñu mësta gis ci histoire du Sénégal. Te may woo Sénégalais yi nag, ça c'est à travers le monde. Bu mu doy de, bu dara doy, lépp loo leen def rek, lépp lu ñu def rek, nañ ko multiplier par 100. Lépp lu ñu doon def, nañ ko multiplier par une centaine. Loolu mooy wax ji. Donc Mohamed, ma lay sant.
Donc xaaral, pareeguma. Dafa am kenn ku ma dugal benn laaj. Nee na: Mohamed, dimbali ma rek, laajal ma ko rek balaa moo jeex. Nee na ma laajal la ko: est-ce que Tunkara bëgg na doon président association Amérique?
Non, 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 man bëgguma benn ta ba xam nga c'est important tey peut-être ñu yegg. Man bëgguma benn genre ndombol tànk, nekkuma ci yooyu quoi. Dama ko daan wax sama xarit yi, ñoo ma koy tere sax lu bari, naan ma: non, bul wax loolu, bu la réew mi soxlaa. Ma ne leen man bëgguma benn genre ndombol tànk. Moi je suis dama bëgg a liggéeyal sama réew, jox leen sama temps yëpp ak sama énergie ni ma ko bëggee, te bu ma gisee lu ma naqari ma mën koo wax. Loolu laa gëm.
Coordinateur, am na ku ma bindal fii décès coordinateur, décès coordinatrice Pastef Suisse. Da nga cee xam dara?
Déedéet. Loolu moom maa ngi koy soog a dégg.
Waaw, am na ku ko bind fii ne ma décès coordinatrice Pastef Suisse. Bon, loolu question la.
Maa ngi koy soog a dégg nii nii nii. Te
Tunkara, ma lay gërëm di la sant bu baax. Sama grand bu baax nga, parce que saa yu ma la woowee, wallahi boo disponible remi may ma ko. Loolu rek day wane cër gi nga xam ne yëkkati nga ma jox, te cër boo ma jox, jox naa la bu ko raw. Yàlla mi ma tiim xam na ko, ndax vraiment ci nit ñi may envoyé message, ndax yu baax yi nga xam ne Yàlla leen koy defal, te Yàlla rek a tax, Yàlla na la ko Yàlla fay.
Mohamed, maa ngi lay sant di la gërëm déjà, tàmbalee ci loolu, ndax wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, li ñuy wax rek, c'est réciproque, ndax man xam naa cër bi nga ma jox en tant que sa frère, mais xamal ne cër boo ma jox rek, jox naa la cër bu ko raw. Te may rafetlu aussi sa liggéeyu modérateur yi, ndax gis naa ne ñoom it mi ngi mel ni adopté wu nañu léegi, ndax xam nga neexul ngay dem ci bànqaas di fa wax, ay nit di utiliser opportunité boobu pour di fa wax ay wax yu ñaaw rek. Du ñu wax dara luy njariñ nit ñi de.
Mais dañ fay ñëw rek pour di wax ay wax yu ñaaw. Xam nga, bu dee kuy wax wax buy jariñ nit ñi sax, alhamdulillah. Donc je pense que loolu ñoom ne leen un grand bravo à vous. Yéen a ngi def liggéey bu jaggi dayoo te kontaan naa ci yéen. Voilà, donc Mohamed, vraiment yal na la Yàlla continuer dooleel.
Amiin.
Te liggéey bi ngay def aussi, Yàlla continuer koo fësal, parce que man li ma intéressé mooy toujours nit ki nga xam ne day def pour njariñu réewam, pour dimbali réewam. Moi, des personnes comme ça, j'adore et je vais continuer à supporter. Te Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar.
Amiin yaa rabbal.
Donc vraiment Yàlla na Sénégal gën ci réewu àdduna bi. Ñun ñi ñaa ngi ne Dubaï ak Corée du Sud, mais man maa ngi ne Yàlla na raw loolu. May ñaan Yàlla, Yàlla na may ndam suñu jàmbaar yi, le président Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président Alhaji Malick Ndiaye ak seen associés yépp. Yàlla na leen Yàlla may ndam.
Amiin.
Patriotes yi aussi, yal na leen Yàlla continuer dëgëral, continuer leen may ndam. Mais dinaa xeex pour yéen de. Man patriotes yi laa bëgg, coordinateurs yi ñu def leen ci mairie yi, DG yi toog leen ci seen bureau yi ngeen liggéey, ak député yi toog leen seen bureau yi te ngeen liggéey. Man coordinateur xale yu ndaw yi, jeunes yi laa bëgg ñu def, ñu jox mairie dëkk yi. Ñooñu laa gëm quoi. Donc Mohamed, di la sant, di la gërëm. Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf. Tunkara lañ invité woon, moom la ma koy gërëm di wax nag gouvernement bi war nañoo jàppale ku mel ni Tunkara ci lu baree bari, ndax genre yi dama jot ay message yu bari bare bare bari yu tukkee ci ay nit yoo xam ne nii ci Nicaragua bi lañ jóge di ma wax na ngeen ma nang ma remercier Tunkara mi nga invité tey. Man sama téléphone bi yëpp ay message la. Loolu képp rek wane ne nit ki ban genre nit la. Vraiment chapeau ak respect ci moom. Di ko di wax ne wax dëgg Yàlla, genre nit ñi ñu war a jàppale lañ, parce que dañuy jàppale nit ñi, di jàppale ay Sénégalais, di jàppale nit ñi ku am problème ñi taxawu la. Ñëpp seen xel ci ñoom la ñuy dem ci xeex bi ñuy def ci loo xam ne nii perte ci seen xaalis, perte ci seen alal, fu nekk ñi dem fa. Ñii dañ leen a war a jàppale. Nit ñoo xam ne nii dëgg képp moo tax ñuy wax, dañ leen war a jàppale. Kon Tunkara, chapeau ci yow, yal na la Yàlla taxaw ci barke Salaatul Fatiha. Waaye yéen nag, yéen ñi nga xam ne nii kaa képp ngeen di wët ay kaa tey amu leen ko, ndax man képp fépp fu ñu yàqee doomu aadama duma fa toog, fépp fu ñu yàqee nit duma fa toog, fépp fu ñu yàqee nit duma fa nekk. Man noonu lay doxee, ndax bëgguma suba génn àddina dee, ñu dugal ma ci biir bàmmeel di ma poser question, duma am lu may wax. Li ma gën a ragal ci doomu aadama ak lu ma la bañ a bañ mooy àq. Bañ leen toog dugg ci waxu jàmbur ñoo xam ne yéen fekkewu leen, fekkaanu leen ay mbirum jàmbur, xamu leen ci nit, ngeen di toog di wax ci moom. De leen ko moytu. Yàllay tey bii léegi lay fayu de. Lépp loo leen di wax ci doomu aadama na leen leer. Kaa yi ngeen ni kaa amul benn njariñ. Dugg ci commentaire yi naan 72 heures ak 75 heures ak amul benn njariñ. Xool leen li leen di avancé loo. Foo leen dem di joxe avis ci nit, am ngeen lu leen doy war ko jox seen bopp pour mën a avancer. Ma ne nit bu demee bay wax ne day joxe avis ci nit wala di xalaatal nit, yow sa bopp war ngaa joxal sa bopp avis ci sa bopp pour mën a avancer. Da ngay gis nit ku tekkiwul dara ci àddunaam, moo gën a torox ñëpp ci àddunaam, mu toog ne moom day joxe avis ci nit, ci nit ñoo xam ne nii ñoo ko gën ndey, gën koo bàyyi, gën ko moom. Ñu toog di joxe avis ci nit wala di commentaire ci nit, di ko waxal lu bon, te ñoom ku leen xoolaan xam ne seen àdduna baaxut. Te wóor na ma tey avis boobu waroon nañ ko jox seen bopp pour mën a avancer seen biir àdduna. TikTok bii ngeen topp nag di commentaire nit ñi lu bon, di saaga nit ñi, di wax 72 heures nit ñi, topp kaa képp, amul leen benn njariñ. Nit ñi dañuy avancer. Koo leen fi gis sëgg, boo leen nekk ci TikTok bi xool ku leen xool yaakaar ne yéen a ngi dara, te boo leen tasanteeg nit ñi tey.
Ñenn da ngeen di rus parce que tekkiwuñu dara ci kaw àdduna. Kaa képp, kaa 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 képp rek. Dem leen def lu loo xam ne nii di ngeen raw seen bopp, def dara loo xam ne di ngeen gañe dara, di ngeen am dara, moo leen gën, moo gën ci yéen. Xool li leen di avancé loo ci seen àdduna moo gën. Mais fu kaa am yéen a ngi fa. Tey yi ngeen doon xaar kan noo fees yàqu ngeen de. Moom ngeen doon xaar, doo ngeen seen loxo ci ëkk de. Maa ko ko wax, barke Serigne Babacar Sy, maa ne ko jëluma la te duma nangu nga dugg ci benn live di wax ngir Yàlla ak yonent bi. Ci Serigne Babacar Sy laa la ko ñaan, mu may moo ko nag, jox ma respect boobu, ma jox ko ko cër, ndax tey moom gën naa ko jox respect, ndax bi ma ko ñaanee daf maa may, am ñeneen ñu ko ñaan mu may leen ko. Ndax peut-être bu waxoon wax ay wax loo xam ne ni dëgg la, waaye day wax ay day wax loo xam ne ni du tee Sénégalais yi bu subaa ñi saaga ko wala waxal ko lu ko neex. Tey ñi lay saaga suba, ñoom ñoo lay wax merci suba. Ñi lay wax merci ñoo lay saaga. Moo tax ñii kenn du ànd ak ñoom. Waxal man moo tax gis ngeen ma, damay wax li may wax ba pare, tëj naa sama micro bi, dem naa. Lii képp la. Xoolal li lay avancé loo nga di ko def. Te yéen ñii di def commentaire yi ak di wax, dama ne xool leen lii. Gis ngeen nis ngeen doomu aadama day xool li koy avancé loo mu di ko def moo gën. Man loolu laa gëm. Pare naa ci. Sama modérateur yi nee nañ pare naa ci. Asalaamualeykum. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu. Modérateur yi, gars yi neen gërëm nañ leen de. Gis ngeen li ma leen waxoon, gars yi gërëm nañ leen de. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Non, yow moom du ma tudd sa tur, dama laa mere. Du ma tudd sa tur, dama laa mere. Togg sama togg sa ceeb mu neex nga dem jaayi, mayoo ma, waxoo ma ba pare toog. Du ma la, yow moom sax dama laa bàyyi moom tout tranquille. Du ma ñëw ci sa live, maa la bàyyi. Ay man kay fi mu toll nii pare naa ci. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Kenn ku nekk ci ñun li nga bëgg yow. Ah, man damaa bëgg ceeb, man ceeb rek laay lekk. Wallaay laal ak maa bëgg ceeb, laa illa man ceeb rek. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Kenn ku nekk ci ñun li nga bëgg yow yaa xam, Yàlla la ko Yàlla defal.
Yàlla nañu Yàlla lu yomb nag suñu borom bee ko yombal, waaye lu jafe mën nañu ko yombal. Yàlla nañu suñu borom bi yombalal lépp loo xam ne dañ koy wut ci barke Seydina Mohamed, ci barke Salaatul Fatiha. Yàlla nañu ko suñu borom bi defal.
Gungel may, gungel ma njaboot ge, borom kër yaay ki nu baal me. Bul gaaw a sëggee, Yàlla bul gaaw a sëggee, bul gaaw a guddee, Yàlla bul gaaw a guddee, Yàlla bul gaaw a guddee.
Jëf sama gaay.
Waay gi jaaxle saboota doo sutura xawee ko.
Ñee moo koy fàttali.
Njaboot gi tas ak sage.
Kooku nag mi ngi ci live bi, mi may gis.
Bul gaaw a guddee.
Maa la ko waxoon, dinaa ñëw le 15 mai, le 15 incha Allah. Du ma voyage, Belgique laay nekk incha Allah, dinaa fa nekk incha Allah bu soobee suñu borom bi. Di wax nag, am na koo xam ne nii bëgg naa ko invité, muy La Républicaine. La Républicaine dama ko romb ci live muy wax wax yu am solo, te gëj naa ko invité nag. Moom nag ab invité moom, wax dëgg Yàlla, benn jour xam naa ne naa ko live fal, ndax boo parfois léegi nag daf maa bàyyi. Mais nag nit ku baax koo xam ne ni ku jigéen koo xam ne dama koy seetaan, mais keroog dafay wax wax ju am solo, wax ju ma dégg mu doon wax. Moom bëggoon naa ko invité, mais fan yi xam naa naa ko envoyé message, invité ko ngeen partagé moo ko waaye ngir Yàlla ñu invité ko, posé ko question yu bari, parce que xam moom parfois buy wax day wax wax ju leer ku am solo. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, sëf kenn. Nekk leen ci jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu. Jaajëf. Le 8 bu ko kenn fàtte.